Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sax si yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 11 janvier 2026. Fi ñuy commencé information yi mooy fële sa Iran. Donc lu tolloog 1 million de manifestants, ñoom suba neenu dinañu wàcc pour jàppale imam Khamenei. Donc autorité nee na ñoom dañuy amal manifestation pour opposer ñi nga xamante ni ñi leen di soutenir mooy Trump ak Benjamin Netanyahu. Donc tey ñoom pour Khamenei yi, ñoom demain incha Allah leen war a def seen manifestation pour contre ñële. Donc Iran boobu ba léegi jamono yi moom ku nekk xam na ni dafa bare manifestation fan yi. Déjà gouvernement bu Iran sax jot nañu repérer ñoo xamante ni dañu yor ay fetal réel di tirer ci kaw force de l'ordre yi. Donc aussi moom imam Khamenei moom génn na wax ni Donald Trump li muy jéem nii da koy jéem rek, waaye du mën a du ko réussir. Donc si fàttali, manifestation biir Iran nekkul lu bees, ndaxte ginnaaw 1979 révolution bi mu amee ba pare, 1990 njëkk amoon na ay manifestation comme yu mel nii. Bi ñu demee ba 2009 aussi tamit amoon na manifestation, 2022 aussi am na manifestation, mooy bi mujj bi di Mahsa Amini, mooy bi mooy quatrième fois. Donc moom imam Khamenei neenu Donald Trump am na lu leen ñu la fi jiitu woon, ñi la fa jiitu woon ñooñu njëkkoon jot nañu jéem li ngay mel ni lu mel ni doon nañ ko jéem, mais mujj nu ko réussir. Dunta yow mii di yow yaa du nekkul ni yow yaa koy réussir. Muy George Bush ak Obama ak George Bush, Obama ak moom mii di Donald Trump ak Joe Biden ak ki nga xamante ni George Bush moo ko fa remplacé. Ñoom cinq, ñoom ñooñu ñëpp jaar nañu comme jaar, maanaam jaar nañu, fekk nañ jamono Khamenei, fekk na seeni jamono jéem nañu daaneel gouvernement ba sonn, mais mënuñu ko. Moo tax imam Khamenei xamal Donald Trump ni que yow li nga war a lijjanti mooy sa réew. Sa réew ayow am nga lu la doy sëkk actuellement nii, am na lu la doy sëkk. Donc li ngay jéem nii du nekkul ni ba xam say morom ñoo ko mën a réussir asama ak yow. Donc loolu la ko imam Khamenei xamal. Donc nag suba xam naa ni moom Iran dina gën a xumb. Ba tey bokk na si information yi foofu sa Iran ba léegi, ñoom Iran dañu brouillé woon réseaux sociaux, maanaam internet bi dañ ko brouillé woon. Léegi ñoom américains yi ñu wàccee woon fa Starlink bu Elon Musk pour waa dëkk ba di ko jariñoo pour daal mën a gën a woote ñu génn jàkkaarloog régime ba fa nekk. Donc ñoom américains yi bi ñu indee Starlink, ñoom iraniens yi dañ ko brouillé. Ak par la suite ñoom États-Unis doon nañ jéem a tenter pour succès jàppale opposition boobu bi nekk biir Iran. Te actuellement nii ñoom Iran ñu blocage internet ba, mais mujjul antu. Neenu États-Unis doon def na le tout pour Starlink man seen kii man fa am accès ba opposition bi am si accès pour mën a di wooteeg yooyu, di jàlle vidéo yi pour nit ñi mën a génn ak yooyu. Léegi ku nekk xam ne manifestation moom bu amee, lii di internet moom dañ koy tëj. Léegi le fait que ñu tëj ko nag, ñoom américain ñu indi Starlink, gars yi brouillé ko, ñoom ñu indi seen mën-mën def le tout, mais mujj nu am succès si mbir moomu ñu doon ñu bëggoon pour blocus bi gars yi def si Starlink mu dañ. Ba léegi nii Starlink mënul dox biir Iran. Ba tey bokk na si information yi, donc nenu Iran actuellement ni ñoo ngi amal benn état d'alerte maximale. Donc autorité iranien yi ñoom avertir, ñoo ngi dànkaafu nanu que ni iranien yi nanu des seen biir kër, ndaxte actuellement ni dañu am benn état d'alerte surveillé bépp mouvement boo xamante ni mi ngi jóge ci kaw jaww ji, pour lépp loo xamante ni.
Dafay jéem a déstabiliser biir Iran. Donc service renseignement bi actuellement nii ñoo xamal que ni daal ñoom ñoo ngi si be ñoo ngi jàng seen réew mi di Iran, amaana ñoo mi ngi am na ay menaces yu koy waaj a dikkal. Ba tax na dirigeant iranien yi ñoom nee nu jël nañu daal bépp matukaay, aussi jox nañu ndigal ñi yore wàllu missile yi nanu amal état d'alerte maximale, que ni daal lépp bu nu gisee missile bu jógee feneen pour jëm seen kaw, ñu commencé soqi ñoom tamit tontu ñi nga xamante ni ñoo amal loolu. Te ku nekk xam na loolu Iran, ku nekk xam na loolu Israël lay doon ak États-Unis. Ñoom nag xam naa seen première tontu moom fële lay doon sa Israël, ndaxte ñoom xamal nañu moom si suba rek jàllale woon naa ki jiite assemblée bi que ni États-Unis bu amalee frappe, seen première cible kenn lay doon, muy Israël. Ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International. Donc Allemagne neenu moom dafa bëgg a créer benn mission boo xamante ni si turu OTAN lay jógee. Bu nu sukkandikoo si Bloomberg, benn mission boo xamante ni daal ay force lay doon, ñu yóbbu ko fële sa Groenland. Donc journal Bloomberg loolu la xamle. Aussi tamit journal Bloomberg xam na ni Royaume-Uni mi ngi waxtaan ak alliés yi pour ñu envoyer troupe si île boobu. Aussi tamit neen Europe mi ngi tenté pour convaincre États-Unis pour mu garantie sécurité si région boobu di Groenland, que ni daal mu bañ ko annexé. Donc loolu la Financial Times xamle, que ni daal Europe mi ngi jéem a tenté pour convaincre États-Unis pour mu bañ a annexé Groenland, aussi tamit mu assurer sécurité région boobu. Ñoom Europe loolu lañuy jéem, mais daal bu fekkee ni li ñuy wax dëgg la si ñoom, mooy Royaume-Uni li mu bëgg mooy que ñu yóbbu ay force foofu. Aussi Allemagne tamit nee na pare na pour yóbbu fa ay force si turu OTAN. Ba tey bokk na si information yi, imam Serif Ndaw maa lay nuyu bu baax a baax, di jaajëfal Mohamed Khalifa, di jaajëfal aussi Sëñ Saliou Thioub, di jaajëfal aussi Baye Niass, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Donc moom l'ex président français ñu naan ko François Hollande, tey dañ ko invité woon tey jii si dimanche bi, dañ ko invité woon si benn émission bu naan Question politique. Donc si la xamle que ni daal bu fekkee ni nee na ñoom li leen war mooy que ni ñu soutenir Danemark ak Groenland ak lu jëm si lu wër Groenland. Nee na nag bu fekkee ni États-Unis dafa envahi Danemark pour nangu Groenland, bu fekkee ni dafa utiliser action force, donc États-Unis dana jàkkaarloog soldats européens yi, te bu boobaa seen alliance bii di OTAN Atlantique fa lay jeexe. Donc nag nee na mi ngi woote pour ñu solidarité politique. Moom François Hollande aussi mi ngi douter que États-Unis, Washington, ñoom dinañu attaquer Groenland, te nee na loolu bu amee moom xamatu si dara. Loolu la xam ne moom kii, loolu la xam ne moom François Hollande, ndaxte comme ni nga xam ne tey rek moom Donald Trump joxe na ordre pour ñu évacuer fële sa Groenland, mais généraux yu bëri dañu opposé, mais kon kenn xamagul actuellement nu muy mujjee. Ba tey bokk na si information yi, bu ñu sukkandikoo journal TAS. Journal TAS dafa xam ne journal président Venezuela Nicolas Maduro, te actuellement ñu tëj ko mook jabaram fële sa New York. Nee na moom mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm si benn rapport boo xamante ni jabaram dafa xaw ma doomam bi, doomu Nicolas Maduro, Nicolas Maduro Guerra, moom moo doon amal ak waxtaan ak journal Le Monde. Donc nee na papam nee na mi ngi si jàmm, ndax moom xeexkat la, loolu la déclaré. Donc moom doomu Nicolas Maduro aussi tamit nee na partisan am yi bu nu triste, nañu gën a taxaw fi nu taxaw te bañ a triste. Waaw, bañ a triste. Kon ku si mel ne sëñ Bamba sama waa ji moom yaa xamante ni neen ban jàppee Nicolas Maduro ba léegi dafa triste. Yaakaar naa ni dégg nga doomu Nicolas Maduro li mu wax, nee na daal partisan yi bu si kenn mer wala nga si triste yooyu, ndax nee na papa mi ngi si jàmm. Ba tey bokk na si information yi, moom Donald Trump nee na waa Cuba dootuñu jot ci benn pétrole wala xaalisu Venezuela. Loolu la Donald Trump xamle.
Donc Venezuela, ñoom waa Cuba nen bombardement yooyu États-Unis doon def sax, am na si seen doomu réew yu si faatu, amaana ay soldats yu ñu joxoon Venezuela la ak yooyu. Donc président américain bi nag nee na dootul waa Cuba dootuñu jot benn pétrole wala xaalisu Venezuela. Donc président américain yi ne loolu la xam ne leeral na ne aussi ne autorité cubain yi nañu amal ak ñoom accord balaa muy trop tard. Donald Trump loolu la xam le tey. Tey bokk na si information yi, moom Robert Fico nee na li mu bëgg mooy que ni kii di Kaja Kallas nu ko jël si place am, keneen remplacé ko, ndaxte nee na moom daal amul capacité jiite diplomate européen yi. Loolu xam ne moom Robert Fico nee na moom dafa faible, moom Kaja Kallas, ndax cap bi mu sol muy lu jëm si wàllu stratégie, maanaam pour lu jëm si wàllu diplomate Union européenne. Nee na cap boobu mu sol moom xelam mën-mënam àggul foofu daal. Loolu ba tax na daal nee na moom premier ministre bu Slovaquie nee na daal Kaja Kallas dañ ko war a jëlee fi mu nekk muy ji diplomate war a Union européenne bi mu jiite. Ba tax na daal nee na mi ngi nee na Kaja Kallas dafa échec ci politique étranger Union européenne actuelle bi ñu toll ni fi ñu toll ni actuellement ni fi ñu toll lu jëm si wàllu Union européenne, seen diplomate rôle bi ñu si war a maanaam daal Union européenne dafa faible muy lu jëm si wàllu influence am ak yu mel noonu. Ndaxte léegi li ngay dégg mooy Russie, Chine, Iran, Israël, États-Unis ngay dégg. Léegi ku nekk xam na ni Europe moom feeñatul comme ni mu feeñe woon bu njëkk. Moo tax léegi moom mii di Robert Fico nee na daal Kaja Kallas dafa échec, comme si que dafa échec nag dañ ko war a jëlee fi mu nekk. Ba tey bokk na si information yi si groupe SMF International, moom Marco Rubio, moom mi nga xamante ni mooy secrétaire d'État américain, nee na citoyen américain yi nañu génn biir Venezuela nu mu gën a gaawee. Donc moom loolu la xamle que ni daal bépp américain bu nekk biir Venezuela génn fa, c'est-à-dire que waa CIA fa nekkoon nag yëpp nanu génn Venezuela nu mu gën a gaawee. Loolu la xamle moom Marco Rubio. Ñàkkul ni ñoom amaana am na lu ñuy waajal. Bokk na si information yi, buum bi moom fi ngeen koy gisee rek xamal ni am na waa Mossad yu ñu war a rey. Donc ñoom c'est benn source bu leer moo xamle, te source bi moo ko xamal waa Tasnim News ne service renseignement gardien de la révolution ñoom dañu arrêté do espionnage yoo xamante ni ñoom dañ doon jouer benn rôle central si activité Mossad, notamment de organisation émeute ba fa am ni ak violence fa am, ñoom dañ si doon jouer ay rôle. Donc matériel yi ñu yorool, lu jëm si wàllu matériel yi ñu yore ak communication espionnage yeeg yooyu, armée bi dañ ko saisir, dañ ko nangu si ñoom. Donc muy lu jëm ay cachette ak yenn yu ni mel yu si bëri daal, maanaam daal fekk na si ñoom ay preuve yoo xamante ni daal dañuy wane ni ñii dañuy liggéeyal waa Israël. Donc ñoom ñaar jàpp nañ leen ba war leen a àtte. Donc ñoom Iran, waa Mossad ya fa nekk bokk na si li tax États-Unis doon def le tout ba Starlink man fa dox. Mais ak ñoom iranien yi seen jumtukaay yu xereñ yi ñu yor moo waral ñu brouillé ko. Def nañ la tout nag, mais moo tax occidentaux yi nen lii mësuñu ko gis, maanaam ñu brouillé si kiw satellite Starlink bi nga xamante ni noonu la kiiwee efficace, ndaxte si moderne yu bees yi la bokk, moom moo gën a efficace. Donc lii ni iranien amal nekk na lu jaaxal wa Union européen yi. Bu tey bokk na si information yi fële sa fii lii ngeen di gis nii du Iran mais Israël la. Israël tey dafa am ay manifestation massive yu fa am contre régime bu Netanyahu. Donc manifestation yi ñoom li ñuy réclamer mooy que ni ñu réformer judiciaire, que ni daal actuellement ni ñoom seen dëkk mi ngi menace lu jëm si wàllu démocratie. Démocratie daal amu fa, maanaam daal ñi am pouvoir daal ñoo fa gën a ñi am doole daal ñoo fa gën a ñoom la judiciaire bi gën a jox bopp. Donc nee na gouvernement bi dañu contrôle nomination juge yi, ba tax na loo tax juge yi faible si wàllu surtout cour suprême.
Donc ñoom loolu moo waral ñi doon manifester tey foofu sa Israël. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci journal New York Times, journal américain boobu dafa xam ne ni actuellement ni état Donald Trump li mu gis mooy ñu amal ay sérieux attaque contre Iran. Nee nañ moom Donald Trump loolu la bëgg, mooy frappe yoo xamante ni dañ koy amal ci cible militaire yu iranien yi. Ci jamono jooju, réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci golfe bi, surtout Arabie Saoudi ak Émirats arabes unis ak Qatar, Bahreïn, Koweït, ñoom actuellement nii ñoo ngi mer ci li nar a am, ndaxte nee na ñoom am nañu sérieux sérieux problème la ñu am, ndaxte lu mën a nekk la riposte yi Iran di def, ñu def ko contre base américain yi nekk seen yu ñu installé seen réew yi, te bu boobaa mën na am impact ci seen réew. Donc moo tax réew yooyu yëpp, ñoom ñeenti réew yooyu, actuellement nii dañu tiit. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom waa Yémen dañu xamal que ni daal seen force yi Yémen yi, ñoom actuellement nii, surtout défense terrestre yi, nee na seen jàmbaar yooyu actuellement nii dañu déterminé wu. Aussi annoncé nañ ni ñoom dañu am nañu volonté pour ubbi benn front jàppale Iran contre États-Unis, bu fekkee ni Iran pare na pour attaquer occupation yu Israël. Nee na ñoom pare nañu pour ubbi benn front, ñoom waa Yémen. Ba tey bokk na ci information yi, groupe pirate iranien yi dañu yor wàllu informatique yi. Donc ñoom dañu xamle ni groupe bi mooy Handala la tudd. Ñoom ñooy pirate yenn autorité israélien yeeg yooyu, di fa jëlee ay information. Donc ñoom groupe boobu dañu xamle ni waa Mossad, ay agence Mossad yi nekk biir Iran actuellement ni ñoom identifié nañ leen. Ñooñu bokk nañ ci ñiy waral dee gi am ci manifestation yi. Ñooñu bokk nañ ci, ndaxte manifestation yi ni muy amee, dafa am ñoo xamante ni dañuy tirer ci biir foule bi nga xamante ni ñooy manifester contre gouvernement bi, pour rek ñu jiñ ko force de l'ordre yu Iran yi. Bu ko defee États-Unis mën a am prétexte pour ñëw, wala waa réew mi gën a mer pour génn. Loolu yëpp stratégie la. Donc ñoom dañu xam ne ni identifié na lu tolloog 600 agents yoo xamante ni ñoom dañu lié ak waa Mossad. Donc ñooñu, comme ni nga ko xam ne, bokk nañ ci émeute bi am Iran. Ñooñu bokk nañ ci daal. Bu nu sukkandikoo ci Presse TV bu Iran, ñoo jàll information boobu. Ba tey bokk na ci information yi, moom dernière fille de Shah d'Iran, moom actuellement nee na dafa rus iranien yi, ndaxte moom Reza Pahlavi dafa xam leen ni daal fële mu mi nga xam ne sa fële mu nekk di de këram gi nekk biir Maryland, fële sa États-Unis, moom fa la daw làqu. Nee na moom, nee na manifestation yi nekkul ni dañu war a wàcc rek di dox ci mbedd yi. Nee na seen bëgg-bëgg nekkul lool kese. Seen bëgg-bëgg mooy que dañu war a préparer wàcc ci centre ville bi, ndaxte moom actuellement nii moom maanaam wàcc ci centre ville bi pour daaneel gouvernement ba fa nekk. Loolu la bëgg. Nee na ba tax na daal nee na dafa ruus ci manifestation yi. Ma li mu bëgg daal amu ko, ndax nee na actuellement nii moom boobu ba léegi mi ngi préparé bientôt pour ñëwaat ci réew mi di Iran. Nee na Iran mu may patrie. Nee na boobu ba léegi mi ngi préparé pour ñëwaat, te gouvernement bi daanu rek lay xaar mu ñëw, lay xaar mu daanu mu ñëwaat. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom waa Union européenne, président bii di ki jiite commission Union européenne, ñoo Ursula von der Leyen, dafa déclarer que ni Europe ñoom ñoo ngi jàppale pleinement, di ñaawlu pression ak violation yu violent yi ni amal ci manifestation yi, muy violation yu doy waar. Donc nee na ñoom ñoo ngi demandé ñu bàyyi waa Iran, nañu bàyyi nu mu gën a gaawee bépp manifestation boo xamante ni jàpp nañ ko. Aussi ñoo ngi bàyyi, ñoo ngi wax Iran que ni na indiwaat internet ba. Aussi tamit nee na ñoom Iran nañu respecter droits fondamentaux wu doomu aadama.
Donc ñoom dafa mel ne ñoom Iran rek moom moo fi nekk pays boo xamante ni ñoo ngi fay manifester, ñu leen ñuy toroxal manifestation yi, ndax tey ku nekk xam ne États-Unis rey lan fa def, surtout jigéen koo xamante ni manifestation yi am biir États-Unis tey looloo ko waral. Te ñoom waa Union européenne ba léegi génn nu ñaawlu ko, amul benn information bu génn ñu ne Union européenne mi ngi ñaawlu loolu américains yi def. Aussi tamit France am na ay manifestation yu fa am, ba tax na ay manifestation yi ñoo ngi leen di métital, di leen dóor dóor yu doy waar. Sànq rek maa ngi gis ci benn information ñu ne xoolal français li ñuy def manifestation yi, te pourtant ñoom ñooy génn di naan dañuy ñaawlu li iranien yi di def waa seen waa dëkk yooyu di manifester wu. C'est-à-dire que ñoom daal ay vrai naafeq lañu, ndaxte am na lu nu war a wax bu baax a baax a baax ñoom Union européenne. Ba tey bokk na ci information yi, ginnaaw bi Israël reconnaître Somaliland, ñoom waa Somalie dañu appel Arabie Saoudite que ni na amal intervention militaire contre Somaliland. Ginnaaw bi Benjamin Netanyahu xamle ni daal reconnaître na Somaliland comme état. Léegi Somalie, ñoom waa Arabie Saoudite dañu génnoon di ñaawlu loolu Israël amal. Donc loolu Israël amal, ñoom Arabie Saoudite dañ ko doon ñaawlu. Mais ku nekk xam na daal, man daal gëw ma ni ñaawlu boobu sax dëgg li si moom MBC Ben Salman. Donc ba tax na daal intervention bi waa Somalie bëgg si Arabie Saoudite, loolu moom gëw ma dina nekk, loolu moom gëw ma dina nekk moom, ndaxte ku nekk xam na MBC ba ko waa Israël. Donc fi ñu koy jeexalee mooy fële sa diggante États-Unis ak Union européenne. Donc neen daal OTAN mi ngi resté di noppi, ki ko jiite ba léegi waxul, muy Mark Rutte, ba léegi waxul. Te bu doon Russie la wala Chine la, ba léegi gàddu na làmmiñam di mbel mbali. Te ku nekk xam na ni Danemark si OTAN la bokk. Ba actuellement nii na île bi nga xamante ni moom la États-Unis bëgg annexé boobu ba léegi moom Donald Trump mi ngi si wax, mais njiitu OTAN ba léegi mi ngi des di noppi. Ba tax na nag loolu jaaxal na média yu bëri. Nee na média européen yi daal nee na actuellement nii am nañu jaaxle daal si OTAN, am nañu jaaxle si OTAN, ndaxte ba léegi déclaré wul, waxul lenn que ni dafay défendre intégralité territoire bu Groenland wala loolu la média yi xamle. Nee na capital européen yi ñoom actuellement nii daal absent nañu si mbir mi trop, maanaam daal mbir mi noppi nañ si, te malgré que tey am nañu génn muy Allemagne ak Royaume-Uni que ni pare nañu pour amal seeni force yóbbu ko sa île ba pour défendre île ba. Mais ku nekk xam na ni États-Unis moom mooy Royaume-Uni, États-Unis moom mooy Royaume-Uni, loolu moom wax ko taxut a bari xam-xam. Donc nee na États-Unis actuellement nii daal li mu mébét noonu daf ko bëgg a sottil. Ba tax na daal amaana conflit mën na am si moom ak membre yu alliance yu OTAN yi, ndaxte Danemark du ko nangu. Léegi comme Danemark du ko nangu, ñoom loo tax Donald Trump ni généraux yi nun pare pour def envahi. Mais daal lu mën a nekk tamit mu préparé pour dem pour envahir fële sa Iran ak yooyu, ndax Donald Trump moom Donald Trump la. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo ginnaaw bi ma jaajëfalee mbokk yi yëpp di ñi ma toppoon ci information yi, Baye Niass ak Souleymane Diop ak Oustaz Serif Ndaw, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Mohamed Khalifa, di jaajëfal aussi sëñ Moustapha Niang, sëñ Jili Niang, sëñ Daouda Niang, di ñoom ñangeen ñooñu maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Bamba, sëñ Jili Lo, sëñ Babacar Lo, di jaajëfal aussi mbokk yi yëpp, ñoo ngi leen di jaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni di ginnaaw bi ma jaajëfalee sëriñ Cheikh Mbacke, di wax ni jaam ak jaam, yal na Yàlla sàmm bu suba ak jaam, incha Allah. Donc li ñu si dolliwaat rek mooy ñoom chinois yi déployé nañu ñaari bateau de guerre yu mag mu jëm fële sa Venezuela. Na li tax li waral lool mooy que dañuy protéger seen pétrole bi nga xamante ni moom lañ jënd biir Venezuela, ndaxte si fàttali Chine dafa jënd Venezuela pétrole bu bëri boo xamante ni War na ko génnee foofu, ndaxte ñoom ñoo amal seen financement, installation yeeg yëpp ñoom ñoo ko amal foofu. Kon du nu nangu États-Unis di sàcc pétrole boobu. Donc ñoom Chinois yi dañ li ñu xam ne mooy que ni déjà ba tey ñoo ngi en route jëm foofu sa Venezuela pour protéger kii boobu nga xamante ni seen pétrole boobu nga xamante war na ko génne biir Venezuela. Nee na Chine na ñoom neen loolu duñ ko seetaan. Li nga xamante ni jënd nañ ko si Venezuela, par force dinañ ko jël ba mu jeex, mais du ñu bàyyi États-Unis di ko jël seen loxo.
Bu dee nag lu jëm ci wàllu Iran moom, man wax dëgg maa ngi des di am yaakaar ak ngëm ne Iran daal lu mu yàgg-yàgg Yàlla dina ko may ndam. Waaw, man daal loolu laa gëm, ndax jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ñoom fi mu nekk nii njàmbarte gi ñuy wane ak xarañte gi ñuy wane ci défendre li nga xamante ne mooy l'islam ak lu leen seen réew jaral, dama ko gisul yeneen réewi arab yi. Yeneen réewi arab yëpp ay neexal Amérique lañ fi nekkee, jël Amérique di ko jox alal, waaw, ak di wéy ci ay waawam. Waaye taxawaay bi mu am moom jaroon na wax dëgg Yàlla Moyen-Orient bi yëpp, arab yëpp taxaw ci ginnaawam jàppale ko, waaw.
Waaw, sëñ Youssou, waaw, ñu ngi ziar. Ah, man de wax dëgg Yàlla man daal loolu doy moom. Njëkk laa dóor ka ak dóoru Amérique. Waaw, da nga ah doy na waar. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla Iran situation yi mu nekkee nii, voilà, man daal pour man kaa mënu ko boole guerre quoi. Manifestation bi quoi boo ko bëggee boole guerre, parce que waaw manifestation yi dafa am ñu ka ñu rax seen biir, ñu bëgg koo boole guerre, loolu waay si ñaari pays puissance, ah loolu doy na waar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi leen nuyu, leen ziar. Sëñ Youssou, ñoo ngi lay nuyu. Ah, sëñ Khalifa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amar Mohamed Khalifa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Khalifa, maanaam guerre mondiale dañuy wax, waaye guerre mondiale sax daanaka mës a am. Dañ ñu koy théorie rek. Xam nga li ne tubaab yi dañ doon napp ba nga xam ne nii suñu xel yeeg suñu kii duñu xalaat. Guerre mondiale mës a am, guerre boo xam ne àddina bi yëpp dañuy guerre. Europe doo nga doon guerre képp ak tuuti ci Asie, ñu tuddee ko guerre mondiale. Loolooy seeni problème. Maanaam fi ne bu ñu doon xeexaat it, genn wàlla àdduna bi du ci bokk laa la wax. Ñoom ñooy xeexante ci seen biir, te it gaw ma ne sax dinañ xeex, parce que ñi war a xeex kenn ku ne xam na li sa moroom yor. Waaw, ñi war a xeex kenn ku nekk dafa xam li sa morom yor, parce que yow bu la fekkee ne wóor na la ne yor nga kii boo xam ne boo ma ko dóoree, yor nga jaasi, ma yor jaasi, ñu taxaw nii, mu wóor na ne boo ma dóoree jaasi yi dinaa la dóor jaasi, doo ma dóor jaasi, doo ma ko dóor, parce que ñoom ñëpp kenn ku ne xam na li nga sa morom yor, te kenn ku ne xam na ne boo dalal sa morom dóor ko, mënoo koo dóor benn yoon rek mu effacé wu, te lam yor it dana la ko dóor, te bu la ko dóoree da nga di yëg lu raw la mu yëg wala nga yëg lu toll ni la mu yëg. Loolu xam nañ ko, duñu xeex. Coow fi nekk rek, mais duñu xeex. Trump nii du xeex, kuy wut alal doo xeex, boo xeexee ñàkk li nga jot am, du ko def, duñu xeex de. Coow lee fi ne, waaye xeex moom du fi mës a am. Guerre mondiale dutul am, mës a am sax te du am.
Ba pare man pour man il faut ñu xoolaat seen bopp, waaw, parce que man pour man àdduna bee demee noonu quoi. Léegi àdduna bee demee ñi ñee bëgg bon, voilà, que mënoo ci dara. Xam ko Yàlla mi sàkk moom moo gis loolu bàyyi ko noonu. Su ko neexoon tey ka da koy saafara, su ko neexoon ka ñëppay jub, su ko neexoon ka rang yi day jub xoj, voilà. Parce que il faut ñu xam ne situation bi population yi ka dañoo changé, il faut ñuy teggi ka yenn mesures tuuti pour ñu xaw a nooy tuuti, voilà. Léegi bu ñu bëggee bon ñoo xam suñu paree ka ñoom Yàlla la, voilà. Xam ko Yàlla mën a seetaan loolu sàkkatuma laa ñun ñii, te Yàlla bu ko neexoon ka léppay jub, parce que ñoom dañuy gis li voilà, comme yeneen réew naar yi, comme yeneen réew jullit, yeneen yi kon voilà ni ñuy amee liberté am, voilà. Mais am nañ liberté ka, mais amuñu ko yenn liberté ka, mais ba léegi ka ñoom ñoo tane quoi, voilà. Voilà, waaw. Ba pare xam ni comme réew tamit du réew du ay kii rek, ay defaru almo rek, déedéet. Nit ñi dañoo war a lekk, dañoo war a naan, dañoo war a sol ko, dañoo war a bëggee, voilà. Il faut ñu xoolaat ka, parce que lii pour man sàggal na quoi. Comme ça manifestation que li fa am bari na, bi mooy cinquième fois xaw ma quatrième fois, voilà. Te bu yàggee voilà du jur jàmm de, waaw, parce que chaque jour moom bu dee am chaque jour moom xam nga dina am boo xam ne moom dina la jaaxal. Comme Syrie, gisoo Syrie manifestation bi fi amee que bi mu amaatee gars yi mënuñu si dara, dañoo bàyyi mu sedd, waaw. Gouvernement dafa daanu, ay yeneen réew, voilà, xam nañu ko moytu quoi. Waaw, loolu nag sama xalaat la quoi, sama xalaat bu gàtt, man sama xalaat la.
Waaw, Iran day xam naa ne war nañoo jug seen bopp de, ndax lii mu jigu leen de.
Xam nga manifester am na Amérique bu rëy, waaye boobu Amérique moom daanaka kenn du ci wax dara. Waaw, waaye Iran moom lii jigu ko, jigu ko. Peuple bi jug nii baaxut ci moom. Lii mën naa yàq, mën naa daaneel gouvernement, daane mu gaaw sax. Waaw, Iran dañoo war a bàyyi nit ñi xoolaat seen doxalin di sama waaj yi wax, ndaxte nit ñoom Yàlla moo leen tere lu bon. Kenn ku ne am nga sañ-sañu nag toog di xutba ak xaddis, di daa araam, di daa araam. Waaye te dina àdduna bii nit ñi bu fekkee ne xëy na dañoo sant ne da nga leen not ci dara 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 dara, bis bu ñu amee occasion ba jug rek tëye leen du yomb. Te daa mel ne Iran loolu moo leen dal, daa mel ne loolu moo leen dal. Dëgg la, seen économie niñ koy waxee moom wàcc na, wax dëgg Yàlla, wax dëgg wàcc na lool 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 sax. Te it lu metti la. Seen xaalis bi niñ koy waxee ni mu wàccee metti na, daanaka mënoo ci jënd lu am solo. Kon xam nga loolu day xaw a diis lool, day xaw a metti lool. Donte ñoom nit lañu bëgg seen bopp, nit lañu bëgg seen bopp, nanguñu Israël leen not, nanguñu Amérique leen not. Waaye problème bi mooy la leen rax dafa bari. Iran li ko rax daa bari lool. Waaw, ba noppi itam loxo noon bi dafa dugg Iran, Iran noon bi dafa dugg lool. Nga Israël dafa dugg Iran lool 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 lool, Amérique daa dugg Iran lool. Waaw, am fa ay capitaine, am fa ay nit yu dul jeex. Xam nga jamono yi rek am na ci nit état bi ñoo xam ne si ne gars yi fexoon nañ ba jokkoo ak ñoom, ba lëwe leen, ba jot leen, bëggoon leen a ger. Xam nga loolu ku ko mën a am sa état, kooku dugg na la. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoom itam daal man daan Israël gii Amérique mucc ñoom yombut, mucc ñoom yombut de. Ndax état boo ne mën nañoo fexe ba dugg saw nit, président boo mën a doon mën nañoo fexe ba dugg ñi la gën a jege di jokkoo ak ñoom. Loolu Israël moom mën na ko lool, Amérique mën na ko lool. Te buñu ne Amérique mooy Israël rek, ñoo bokk technologie, ñoo bokk ni ñu doxe. Ñoom buñ la songoo ci doola mënuñoo dem, dañuy xoolaat beneen côté. Waaw, xam nga Venezuela lii fa am, loolu du kàttan, dañoo fexe rek ba ger ñi den président ñëpp, doxal ko ab diir bu yàgg, nga xam dañuy togg bis rek ñëw togg ko yekk ko, ñëw yekk ko, togg dañu ko ñor, nga xam yekk rek moo ci des. Loolu moo dal Venezuela. Waaye Iran gii gaa yi fexe yàgg na lool, song nañ ko ci doole, échec nañ. Te xam nañ ne moom itam lu waaye mën a xam tamit Iran am yeeg doole, loolu moom Israël xam na ko xam bu wér, Amérique xam na ko xam bu wér. Léegi nag beneen porte bu ñu mën a sutoxlu, ah, porte boobu dong la ñuy xaar, te lii ci la bokk nag, manifestation yi ci la bokk.
Waaw Youssou, naka yite yaa ngi jàmm? Révélé information yi am na solo. Mbaa du ñu demaat guerre mondiale? Ndax xam naa ne lii lépp moom Trump la. Trump daal moom jàpp naa ne moom tout le moment moom mën na fee créer guerre mondiale, parce que bu fekkee pétrole Venezuela bi daf ko bëgg a nanguwaat, te Venezuela signé ak accord ay Chine ak Russie ak Iran ak ñeneen ñi, est-ce que ñooñu dañuy seetaan liñ jot a jënd ba pare mu koy nangu? Te xam naa ne moom dama mos a déglu benn waaye jamono yi ci gannaaw muy wax mu ne Amérique jamono ji nappaate rek moo fi nekk, waaye boo gisee li ñuy def nii yëpp mooy wàllum puissance bi nga xamante ne moom lañ daan nappee adduna bi. Léegi Chine dafa leen cee raw. Waaw, léegi nekkatuñu maanaam puissance bi si adduna bi, xanaa ci wàllu takkel ak kayit yooyu, waaye bu dee wàllu économie yeneen yi Chine raw na leen. Te loolu moom maa ngi koy bëgg a gëm. Yow bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a néew doole am réeroo tax nga suqali ko, mais loolu jaru ko, yow koy liggéeyal rek.
Ñaan seytaane ndax dëgg dëgg xam na rek mooy ñoom rek ñii seen kàttan ngeen Yàlla may, seen pexe yi leen ñaare may ba ku ënt ak ñoom sax sa xel du dal. Looy am am matuwaay te ëndoog ñoom sax sa xel du dal, sa xel du dal. Ñii dafa mel ne ñooy Dajjaal mi Yàlla doon wax rek, wala seytaane mi Alxuraan doon tudd. Xumay ni xumay doon na wax naan seytaane mi Yàlla wax ci Alxuraan mooy Amérique. Am nañu kàttan, am nañu pexe, saay-saay nañ te capable nañu, te xam nañ ne kenn mënu leen dara ci àdduna. Te képp ku ënt ak ñoom bañ xam ko wala xam nañ ne nekkoo seeni bëgg-bëgg, yow yaa ngi ci risqué, Te it maanaam jàmm moom boo moytu doo ko am, te tout temps mën nañ loo pexeel, mën nañ laa daaneel.
Waaw Cheikh bi, waaw, yow daa mel ni ñu ñoo bokk xalaat, parce que man daal loolu laa gis. Waaw, il faut mu bàyyi gars yi noyyi, gars yi noyyi, parce que àdduna bee demee ne ko ñi ñee bëgg bon ka mënoo ci dara, mënoo ci dara. Waaw, voilà, parce que Yàlla moom, man pour man Yàlla moo ko bëggee nii quoi. Yàlla pour voilà, àdduna bi il faut mu am équilibre quoi, ñii ne ci lii, ñii ne ci lee, mais ñëpp ka mënuñoo jóg, parce que Yàlla bu ko neexoon léegi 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 rang yi jub xocc. Voilà, mais Arabie Saoudite mi ngi ne fan yee ay kii bëri mesures bëri dañ ko teggi, parce que ñoom xam nañu que bi su population bi fi maanaam fi po jug pour ñu téleen du yomb, parce que population mer armée ka mënu ci dara, da ngay rey ba sonn rek. Voilà, parce que lii ka li fi maanaam du tey la fa am ka, yàgg na fay am. Boobu ba léegi war nañ cee xool ay mesures ñu jël xool ci, mais chaque jour mi répété wu te bu yàggee ka gouvernement bi day daanu, parce que lii yëpp ka ñu ko defoon yëpp après bi mu amee amaat dañoo ñàkk. Voilà, te loolu wax dëgg Yàlla kenn ñaanu ko. Ba pare il faut ñu jege askan bi, fexe askan bi bëgg. Réew du ay arme kese, ay missile kese, ay ci déedéet. Askan bi dañoo war di lekk, di sol, di naan, di voilà, def lépp. Waaw, mais bëgg a jàpp ñëpp tëj, jàpp ñëpp kii nag, mais nag mënu nekk, parce que Iran dafa am ay juif, dafa am ay juif yoo xam ne ay doomu Iran lañ, voilà, ay iranien lañ. Il faut ñuy sóoraale ñu xam ne ñii bu réew mi amee problème, waaw, Israël si ñoom lay jaar, Amérique si ñoom lay jaar. Voilà, il faut ñu koy sóoraale. Voilà, ci réew moo xam que sécurité bi des na, Iran sécurité bi dafa des lu bari, dafa des lu bari. Voilà, il faut ñu liggéey ci loolu.
Dangay xool réew yi nga xam dañoo dëppoo Amérique ni ñu amee jàmm. Xoolal Émirats, waaw, réew yoo xam duñ dara. Waaw, xoolal Qatar ni mu tuutee ak ni mu mel ci àdduna bi. Qatar doo fa dégg dara, doo fa dégg menace, doo fa dégg dara. Dañoo dëpp ak Amérique rek, nekk seeni bëgg-bëgg. Wala Arabie Saoudite léegi, ñooñu nga xam ne seen sécurité sax Amérique ko yor. Moom daal doy na waar daal. Xool réew yi nga xam ne dañoo amoon aw dikk ak ñoom rek, xool ko ci Irak tas na, xoolal Libye tas na, ah, xoolal Iran gi, xoolal barki lii moo njaay bu yàggul rek Bachar Assad, nga xam nañ ko waajal ay ati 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 at, xëy benn semaine rek wàccee nguur ga. Xoolal Iran gii nga xam ni itam dangay xam ne leer na la Iran gii, ah, Yàllaa ci des de, Yàllaa ci des sax, waaye Yàllaa ci des ba tey. Xam naa ne fa ñu mujj moom ndax Iran moom moo leen dese ci Moyen-Orient boobu, Iran kese fa des ñeneen réew. Wax dëgg Yàlla seen peuple war nañu yeewu de, ndax lii de bu ko nee ci lañu daanoo, te boobaa moom foofu moom moo ko naru mbax. Moo jàngatee daal réew yi mépp, réew mu am ak aw dik ci Amérique rek, réew moom jàmm du ko am mukk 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 mukk. Ci fitna lay nekk, ci jafe-jafe lay nekk, ci ay song lay ne, ay cong yu du jeex, ay gang yor arme jekki-jekki song, yooyu yëpp dañ xam nga manifeste bi am Iran di taal ay bérébu état. Ah, xam nga yooyu nga xam ne bokk ci manifeste nga xam ne ñoom dañoo amoo rax te leen fa am de. Gis nga mooy naar yo noonu seen béréb foofu sarxo awsat boobu daanaka ku leen di jàppale amut. Siin lañ xalaat ak Russie képp képp, Siin, Russie, te Russie amul réew mu muy taxaw foofu wala Amérique songo wala Israël ànd béjjën nag dong la. Russie Amérique la gën a dëppool sax ci Iran googu. Yenn ay coow dong la, ay coow képp lañ ànd. Xëy na man nañoo ànd ci mu jàppale ko ci matériel bu waree jënd bu waree jënd arme jënd ko ci Russie, ndax yenn yi bu ko soxlaa du ko jënd otaam mukk, otaam duñ ko jaay, Amérique duñ ko jaay, réew yi naar yi moom xaaluñ ko, kenn dañu ko ci sax ndax moo ci tane réew yi ne foofu. Te Iran xëy na duñu naar ndax lakkuñu arab. Waaw, nga xam ne Iran googu menn moom moo ne conn fomp ci àdduna bi, amul kenn ku koy protéger, amul kenn ku koy jàppale. Waaw, ni koy Israël def di ko song, keroog koy song Kan moo ko dimbalee leen? Donte loolu mu def sax baax na, ndax bu fekkoon ne dañ koo dimbali, jaloore jam fa def dañ naan Russie la, ndax boobu moom baax na. Taxaw gi mu taxawal boppam duma Israël ba ñëpp xam ne si ne moom yëf yi sax na sàpp, nga xam ne si ne lii matériel boppam la, arme boppam la, loolu baax na, ndax loolu xar kanam bu rafet bu yees bu mu wane ci àdduna bi la. Ndax amuñ foogoon nañ ne Iran amul capable boobu mu def ci guerre di Suria du Suria goo capable, ñu bari xalaatuñ ko woon. Waaye Iran ku koy protéger ak ku koy jàppale ak bu duggoon ci xeex amul. Israël bu doon xeex, Amérique di ko jàppale. Israël du xeex, Amérique mooy xeex ak France, Angleterre. Réew yi ci des dañuy coow ci suuf nii rek, waaye ñoom ñëpp Iran mooy seen noonu, te duñ seetaan Israël di xeex benn xeex bu tax duñ ko jàppale. Loolu amul. Li mën a xem daal mooy ayatul xaamina, luñ ko mën a denc, luñ ko mën a denc, ah doyut. Waaw, ndax bis buñ ko amee ñoom benn porox noonu lañ koy faat, amul sax dikki dem dikki daat sik sak. Iran kenn ko jàppale, lu man na ko góorgóorlu rek. Waaw, te góorgóorlu na ci boole nag maanaam askanam wii.
Gis nga Russie ak kii Israël amul benn problème. Russie dafa am ay intérêt yu bari, Israël am fay doom, am fay lépp. Voilà, àdduna du mës a nekk ba mu xeex, àdduna du mës a nekk ba mu dugg ci, àdduna du mës a neex ba Iran di xeex ci Israël, Russie dugg ci. Mais seen guerre bi passé rek wane kii na ko, wane maanaam kii na ko, wane na ko, parce que am na yenn armée yoo xam ne Russie kan nangu koo jaay Iran. Am na système de défense boo xam ne Russie kan nangu koo jaay Iran. Voilà, parce que diggante moo kii moo tax, kii moo tax quoi, Israël am na yoo xam ne Russie kan nangu koo jox Iran parce que bëggul kaa mu xeex cee moom ak Israël. C'est que il faut ñu xam loolu, il faut ñu xam ni les grandes puissances yi que réeroo wuñu, maanaam mën nañu am ay kii nii, ay ku ci nekk sa kii ngay sàmm, sa intérêt ngay sàmm, voilà.
Góorgóor na ci boole askanam yi, jéem a yéwénoo ak ñoom. Muura Yàlla ko digle, waaw, waaye ne nit ñi nga baleen rek. Ku def lu baax Yàlla lay fay, ku def lu bon Yàlla moo lay fay. Waaye yëf yi bu fekkee ne da ngay def nii force, li ma lay tere da nga koy bàyyi force. Ah, léegi-léegi mu jur dara. Xam nga Iran si ni manifesté boo fi njëkkoon a jaar ci ndaw sos ñàkk muuru booba yii, booba Iran am na noonu demee day daanu. Bu continué woon day da état bi day daanu. Ñoo dem ba ci biir naa ndaw si daa wéerut ak daa ënt ak sagoom, daa ënt ak xelam, dara jotu ko woon. Dañuy dem ba yàgg ñu tiit rek képp. Te it nañ bàyyi xel ne Russie, Poutine fan yi la waxoon mooy du jàppale, du xeexal réew moo xamante si ne aw nitam ñoo ko wor. Te it moo wax na dëgg, nit woo xam ne ñoo jug wor seenu président, nit woo xam ne ñoo jug song seenu réew, fas yéene faa jëlee ka fa ne, loolu président boo ko defee kenn du la xeexle. Déclaration bi ñu defoon fan yii ba ngay journaliste yi doon laaj, moom loolu la wax, daane Venezuela li tax kii ja aw nitu boppam ñoo ko wor. Koo xam ne nag réew moo xam ne aw nitu boppam ñoo jug wor ko, réew moom mu nee na Poutine neen du ko xeexal. Te wax na dëgg, wax na dëgg. Bachar Assad boo xoolee biñ ko bëggee daan ba nga xam ne si ne dugg capital bi dong moo des képp, not nañ ko ba kenn ku ne di ko woo téléphone di ko mbàllee. Nee na ci guddi gi bi mu woowee Poutine, Poutine ne ko sa ndigal rek lañu xaar. Bi mu ñëwee dàq leen bañ génn foofu fépp. Booba bokkut ak maanaam bu mujj bi peuple ba ñoo jug ci boppam, peuple ba ci moo jug, moo tax Poutine téye loxoom, moo tax Poutine téye loxoom. Waaw, bu njëkk ba nag ay état ñoo jóge fee ñu dañ koy soog dañ koy daaneel, moo tax mu jug jàppale ko ba loolu amut, ba loolu amut. Moo tax bi Bachar daanoo, Trump mi ne ah loolu de lu yéeme ne Bachar dafa moo waroon a daanoo, loolu moom passé woon na daanaka fa nga xam ne gaw nañ ko ba nga xam ne dugg capital bi dong, nga xam ne dara yëngatut, nga xam ne booba ñu ngi ko doon ñaawal Bachar, xam ne boobu moom daanu woon na daanaka, daanu boobu état bi daanu woon. Waaye bu mujj bi boo gisee mu génne ci loxoom, mu génne ci loxoom, peuple ba ñoo jugal seen bopp. Kon mépp réew moo xam ne yow yaa jaay sa bopp, sa peuple jug, kenn du la jàppale. Ay Corée du Nord rek, ay Siin ak ay Russie ak ñooñu duñ la jàppale.
Waaw, loolu la. Boo dee xool ka Syrie ni mu daanoo nii que maanaam bii moo gën a yomb te bii ci la daanoo. Bu 2015 baa gënoon a métti, moom moo gën a rëy foofu, mais bii moo gën a yomb. Mais loolu lay wan ne bu jotee moom donc lu yomb lay nekk. C'est que ay Corée du Nord, ay Arabie Saoudite, ay Qatar yi, kii am buur yi même, waa même ba ci Chine, même ba ci Russie, maanaam ñoo dañoo fexee ba seen population bi kat boo nee diw rek ñëpp ni yàlla mu kallaa. Voilà, maanaam voilà, maanaam ko dañ leen a kii seen bopp quoi, maanaam dañ leen a ñoom seen population dañ leen a bëgg, maanaam dañ leen a jege quoi. Boo politique lañ def quoi. Voilà, Kim Jong bu génnee romb quoi, ñëppay sëgg, ñëppay sukk, ñëppay joxe loxo. Ñoom foofu lañ gagné quoi. Ñoom nag ci loolu la ñu war a liggéey quoi. Te moytu quoi manifestation bu metti bi ak rey gu bari yi, ate rey kii daa ñaaw njott, ate rey, ñaaw njott, ate rey, loolu il faut ñu moytu.
Xam nga si bu mujj bi sax doon nañ commencé réagir di ko jàppale, waaye biñ gisee ni lii kat peuple bi ñoo jógal seen bopp, boobaa nag dañoo aniyaaraat sëpp seen sëppaat seen loxo, dañoo aniyaaraat sëpp seen loxo ñoom Russie. Waaye mënoon nañoo buñ continué woon, bu mënoon bu leen neexoon du daanu de, bu leen neexoon du daanu. Man dégg naa Maodo Faye fan yee mu ne xaw ma Maodo Faye la, xaw ma bàyyi, xaw ma kooku sant Ñas, maa xamul kan nag, mu ne Russie moo réew yim kii yëpp dañuy gis ne dañuy daanu. Waaw, moo wax dëgg, réew man koo jàppale ci ay conditions. Bu fekkoon ne Amérique nga xam ne xoolut ak nit, xoolut la waa, xoolut dara, bu askan woon doon dee tamit day jàppale kame jàppale rek. Loolu Amérique wala meneen réew seen intérêt dong lañu xool, donte askan wa ñoo wàcc di dee ba jeex tamit seen intérêt, seen yoon néew ci, seen yoon néew ci. Loolu da ngay xool ci bande Gaza gi Israël na muy def te Amérique di ko jàppale ak France ak réew yi OTAN yi. Russie bokkut ak ñoom ni ñuy guerre, day xool ak guerre, di xoolaale peuple, di xoolaale nit ñi, maanaam ak di moytu yenn yi. Bu dee ñii nag ay wuyu lañ yoo xam ne moom seen yoon moytuwuñ dara. Waaw, muy français yeeg américain yi. Bu fekkoon am na lenn lu ñuy suraale ak lu ñu xool, xoolal bande Gaza la fa Israël di def, te ñoom ñu jël arme di ko jox Benyamin muy continuer rey rek. Xool la muy def Libye, di ko def feneen ak feneen ak feneen. Lu ci bëri armée Amérique la. Bis nga dégg ñu rey na nangam nit. Loolu nag Poutine du def loolu moom. Poutine man lay jàppal rek ci war muy guerre. Waaw, ndax bu fekkoon ne si ne doxul noonu, kon bu fekkoon ne doxul noonu moom, kon réew mi muy guerre waxtuñ ko. Bu fekkoon ne Poutine daa mel ne réew yooyu ni ñuy guerre, ni ñuy xeexee, kon Ukraine moom raasi na, waxatuñ ko. Ndax Poutine mën naa raas Ukraine léegi ci lu gaaw, ci lu gaaw, waaye defu ko. Ndax am nu muy doxee, am nu muy guerre, am nu muy suuraale. Waaw, dana xool bëgg-bëggam nag, waaye nag toujours day xool nit ñi. Loolu koo xam ne day rey rek di dem ak di yàq di dem rek. Bu dee ñee nag seen yoon, seen bëgg-bëgg bu xasee ba taxaw, bu ñëpp doon dee ba jeex tamit, seen bëgg-bëgg boobu lañ ko def. Kon loolu moo wuutale ñaari réew yooyu, muy Russie ak waa OTAN ak Amérique yooyu.
Xam nga coolee fi ne, mais ay Russie, ay Chine yi lii Amérique kat da leen di jiitu ko, da leen di jiitu lu bari, da leen a raw. Parce que boo dee xool Amérique, maanaam nga réew yi mu colonisé yëpp, ay képp allié, maanaam doo ci dégg déggoo ci benn réew bu daanu, benn réew bu président bi daaneel. Non, non, c'est rare. Xam nga yan ñooy daanu, comme fii Afrique francophonie, mais Afrique anglophone ka gisoo ci ka benn bu ci daanu, parce que ñoom anglais yi, américains yi kat dañ leen may jàmm. Voilà, ñoom après ñoom kat dañuy génn xaalis. Ñoom Amérique moom da lay xëpp xaalis moom cool li muy bari bari, moom ka mën naa jël sa or, mën naa jël sa pétrole, mën naa jël sa ka, mais da lay xëpp xaalis. Par rapport chinois yi dañoo nay coolee fi ne, mais chinois seen xaalis la kii kenn mënu ko lekk. Waaw, da nga xool ci Sénégal fii, ñi fi liggéey ci chinois yi ka ba ñoo lekk xaalis chinois yi ko lu la ñuy def. Voilà, par rapport ak Amérique, américains yi, soo gisee réew africain yi ak réew Asie yi, ku ci jóg Amérique, waaw, Amérique foofu nga foofu, wala foofu nga jëm. Amérique ku ci jox visa fi toll nii, am Amérique ngeen njëkk a tànn ka, soo ko tànn ka beneen réew. Voilà, parce que ñoom xaalis moom ko du leen boole, xaalis la ñuy wër.
Xaalis du leen boole, parce que boo dee xool kat Venezuela commencement bi kat doon nañuy tàngal, mais bi Amérique génn xaalis kat ci table bi, dañoo mujj nangu. Waaw, pétrole bi kat nu la neexee lañ koy tànkee, parce que dañuy génn xaalis. Ñoom bokkuñu français yi, bokkuñu ak Russie, chinois yi, parce que Russie coow rek ne, mais Russie amul xaalis. Voilà, xaalisam tax koo kii. Russie ak Espagne kat ñoom ñoo tolloo ci wàllu doole xaalis, mais Chine seen xaalis lañ dul génne, moo tax pour ñu am dara du yomb. Loolu moo tax fu leen Amérique fekkat da leen fay jëlee, parce que Amérique day génne financement bëri kat ci table bi. Voilà, nga jox population bi dund normal bégee. Voilà, ñoom foofu la ñu war xool. Loolu moo tax seen allié dañuy daanu, parce que allié kat du kii kese, du arme kese, du arme. Population bi kat dañoo soxla xaalis, dañoo soxla dund, dañoo soxla bégee, dañoo soxla, voilà, bëgg a nekk ci jàmm. Voilà, mais Russie ka la lay jox arme kese la lay jox ak pétrole. Pétrole daanaka ñëpp am nañu pétrole. Amérique du pétrole kese loolu.
Suñ Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar waa groupe bépp. Li may laaj mooy base russe bi nekkoon Tartus dafa jóge wala jóge ko biir Syrie quoi? Base bi nekkoon dafa jóge wala jóge ko?
Sëriñ, ziar naa la, na ngeen def ba yéen ci jàmm, di ziar sëñ Yuusu. Waaye démb dama dégg ci xibaar yi sëñ Yuusu yi mu ne Iran nee na bu ko Amérique dóoree bombe nucléaire moom en 24 heures am na dina defar bombe nucléaire. Waaye dóor boo xamante yow ponkal mu la dóor ku ngay boo kaw ba miir fooy defaree ti ab bombe. Man loolu moo ko dégg franchement ay ree la ma def quoi. La illa yow Amérique yi noonu dox, yow bu la dee attaqué di xool na lay attaqué, bu la dóor da nga fi am beneen carton boo fi nekk naan da ngay defar ay bombe ak da ngay format ay bombe waat. Yàlla xam na ne bu ñu xoolee ba américain yi dal seen kaw duñ am kii fu ñuy defaree bombe. Xeex du noonu, xeex da ngay prévenir, mais doo nekk ba bal tàkk nga soog naan da ngay jéem a kii. Nga man tiital na trop, da ngay defar sa bombe nucléaire teg, waaye bis bu xeex tàkkee ba gaa yi njëkk a dóor fa ngay waajale fa ngay defee fooy defee rek. Te yam na lu leen songe te Iran réew mi dafa bari ñu nekk Iran ñoo xamante ne ñi ngi armé wu ba fees dell, xaaruñu loolu xóob, ñoom ñu commencé ñoo njëkk a xeexal Israël ak Amérique, seeni noon ñi ngi seen biir. Ñaareel mooy Iran réew yi ko wër ñoo gën a nekk ay ennemis, ñoom frontière ñëpp ba na ñoo xam xeex amoon fi ñu toll nii Israël ak Amérique lañu daal di far. Ku mel noonu da ngay waaj jekk.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax. Waaw, di nuyu mbokk yi si kaw bëgg Bamba ak sëñ Sam ak ñëpp, ñoo ngi leen di ziar. Waaw, c'est que guerre moom dafa nekk loo xamante ni stratégie la, moo xam muy lu jëm si wàllu communication ak lu ni mel. Ndax Israël tey bu taxawee bu déggee ni Iran am na bombe nucléaire du ko bett, ndaxte ñoom nee na Iran denc na lu tolloog 400 kilogrammes uranium enrichi, c'est-à-dire que li si des bëriwul. Kon tey Iran bu demee ba xamle loolu warul, pour man warul ñoom israéliens di leen si bàyyi xel. Donc loolu la quoi. Ba bu lu jëm si wàllu sàmm base bi nga doon wax naan Russie ñaari base, xam nga ñetti base la amoon biir Syrie, mais base bi nekk base kii bi nekk si côté maritime bi Syrie, base boobu moom la dese woon. Mais actuellement nii gouvernement bu Syrie taxaw nañ ni pare nañu pour liggéey ak waa Russie, ndaxte fan yii la passe ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Syrie demoon na Russie. Aussi tamit kii demoon na Russie, moom Jolani demoon na Russie. C'est-à-dire que ñoom pour man daal, pour man te Jolani li bokk na si li mu waxoon mooy que ni seen relation ak Russie dañ ko bëgg a gën a ñoŋal. Kon amaana seen diggante mën na rafet ba base yi nga xamante mi ngi amoon Russie, Russie mën na ko récupérer waat. C'est que Russie base yi mu amoon biir Syrie, Russie ba da ko bàyyi woon ba mu des bu Tartus boobu, base boobu moom la dese woon foofu sa Syrie bi nekk si côté maritime bi. Tartus si côté maritime bi la nekk, maritime bu Syrie.
Asalaamaaleykum mujaddadan. Léegi dem waaw, man kii li ma gëm mooy Égypte mooy Iran am na arme nucléaire, parce que man li tax ma gëm ko mooy 10 ans yi yëpp laa wax de, 10 ans yi ci ginnaaw yëpp européens yi ak Israël dañuy joxe date naan bu ñu arrêté wul Iran ba date sangam dana am arme nucléaire, bu arrêté wul Iran ba date sangam. Te date yooyu ñuy joxe yëpp weesu na, te mën naa la 10 ans yi yëpp dañuy joxe ay date, te date yooyu ñuy joxe yëpp day weesu. Moo tax ma yaakaar ne man Iran am na ko bu yàgg yàgg yàgg. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy am na ñu ko yor ñoo xam ne bu ko Iran sàkku woon ci ñoom ay tête nucléaire ñu jox leen ko. Yéeme ne ki Corée du Nord moom bu ko Iran sàkku woon ci ñoom tête nucléaire moom mu jox ko. Loolu moo tax ma yaakaar ne am na ko. Waaw, missile yu am tête nucléaire moom bu ko Iran sàkku woon ci Corée du Nord mu jox ko. Waaw, loolu moo tax ma yaakaar ne man Iran am na lu mu toogaale lu ñu xamul de, loo xam ne nii bu ñu taalan guerre bu kii digganteem ak moom mën nañ koo rëccu de, mën nañ ko rëccu.
Sëñ Moustapha, c'est que ñoom li tax ñemewuñu song Iran militairement, li ma gëm ba gëm ko mooy que ni ñoom dañ xam bu baax que ni Iran buñ ko songee militairement duñ si am ndam, wala boog dinañ si yàqule, wala boog dinañ si yàqule. Loolu moo leer na ma, maanaam Iran dina defar bombe nucléaire bu boobaa. Moo tax ay guerre au distance la ñuy amal, di frappe aussi tamit di ruux ñi si ñi nekk sa dëkk ba pour ñu daaneel gouvernement bi. Ñaar ñooyu rek moo mën a daaneel gouvernement Iran, mais lu jëm si wàllu militairement ak ay frappe ak yooyu doon lu yomb, lu doon lu yomb moom. Iran aussi boo gisee li tax ñoom ñëpp mën nu oui mën nu bennoo mooy que ni Iran dafa bari ay xeet, dafa bari ay xeet, malgré que ñoo ngi naan juif yi sa ya fa nekk jubóowunoo ko politique wu Netanyahu àndunoo seeg yooyu, mais on sait jamais ñu liggéey ak ñoom. Aussi tamit li daaneel lépp loo xamante ni dafay daaneel gouvernement bu Iran, ñooñu dañ siy dox. Te xam naa tey boo doon seet espionnage su israélien, ñu si bëree kii lay doon, ñu si bëree juif yooyu lay doon ak yeneen. Iran dafa bëri diine, am na diine christianisme ak ñu si bëri na daal. Léegi nag nguur gi ni muy doxee mu nekk pays islamique, est-ce que neex na ñooñu? Est-ce que neex na ñooñu nga xamante ni bon si yeneen diine la ñu tënku? Du leen neex. Loolu moo tax Iran pour dëkk bi yëpp nekk benn topp si guide suprême bi lu jafe lay doon. Waaw, lu mu néew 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 dina am ñu génn di yëngal foofu, ndaxte ñëpp nekk nu taalibe guide suprême bi moo tax.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, man xam nga man dama jàpp ni Iran maanaam quoi ñi ñëwuñ defar ka bombe nucléaire wala sinon kay mu mënu, parce que mënuñu ko defar moom. Ñaar yooyu daal man laa jàpp sama kii quoi, sama xalaat la quoi, sama xalaat maanaam quoi dañ koo ragal quoi, wala sinon quoi mënuñu ko, parce que yow man du ma xam ne man ka lii mooy tax ma dund ka lii mooy sama bakkan ba pare ka may boobu ba léegi may joxe ay date ak dinaa bàyyi yeeg am naa fi ak awma fi ak dugg na fi ak génn fi ak voilà. Parce que maanaam ko di xaar ñu song la wóorul. Est-ce que buñ la songee kat di nga ko tal? Waaw, toujours ki lay maanaam ki lay song xam ka bopp lay dóor, moom du dóor ci yaram, du dóor ci loxo, bopp lay dóor, tête ba cerveau bi lay yàq, sa cerveau lay yàq. Voilà, booba yow buñ la fekkee nga tukkaa ñu dóor la ci bopp, est-ce que di nga tal a jug di fay wala ngay tal a jug foo jëkki? Yaakaar naa foo dundee ngay xool, voilà.
Asalaamaaleykum, siyaar bu baax, siyaar isu noonu, siyaar bu baax, siyaar ñëpp rek. Waaw, mais man li ma jaaxal Iran moom lan moo tax rek toujours man Iran Israël moo koy jëkk di dóor, moo koy cokkaas di ko dóor, te Iran moom du cokkaas Israël. Chaque attaque rek Israël mooy jëkk a dóor muy fayu. Loolu moom la mënoon Irak Iran man moom laa mënta muñ, damay moom laay fi mu toll nii, instant yi ñu toll nii ci biir manifestation bi fi la waroon song Israël, song ko la waroon def, bombardé ko bu baax a baax a baax a baax. Xeex moom bu dee ñëw moom bul xaar ñu lay jëkk a dóor. Bu fekkente ne nit ki sam noonu la ci defoo ko dara ci toujours mi ngi sa kaw, yow vraiment yow da nga war nga am noo réagir, war naa mën a dal ci koom bu baax a baax a baax, comme doole ji muy woote mi ngi ci moom, warut mën a toogaat Israël di ko bett, déedéet, daa war a dal ci ko Israël bu baax a baax, lu mu am jël.
Waaw, ku baax naa def, yaa ngi ci jàmm. Alhamdulilah. Baas ba jógewu fa de, baas riis ba ma nga Syrie ba tey, baas ba jógewu fa.
Russie am na fa ngandam base bu ko neexoon Bachar daanu, waaye li ma waxoon rek, même lépp lu Israël di def bëgg koo def biir Iran, ah, seen kii satellite dana ko yëg. Iran nag léegi am na satellite boppam, am na satellite boppam. Song mais nag bi koy Israël di la wàcc booba waa Russie xam nañ ko Iran moom du suuri booba xamaloon nañ ne ko Israël mi ngi waaj, waaye foofu la ci yem. Mel na ne du suuri bi Israël di bëgg a song Russie xamaloon nañ ko Iran, xamaloon nañ ko Iran ne leen fagandiku leen te Israël xam ne mi ngi waaj. Kon ñoom yëgoon nañ ko, lépp luy am foofu ñoom moom dañ ko yëg, ñoom waa base Russie bi ni foofu ak fu luy am feneen tam dañ ko yëg sax nag, ndax Israël la ñu am base ba ma nga fa ba tey de. Russie bu ko neexoon mën naa régler foofu léegi, waaw la fay am.
Waa Cheikh bi, waaw, loolu gars yi dañ koo laaj ba sonn, loolu gars yi dañ ko jàng ba sonn. C'est que problème bi mooy Amérique la ko gars yi ragale, Amérique moom la gars yi ragal, gars yi ragaluñ Israël de, Amérique la gars yi ragal. Moo tax fi toll nii moom nga da ngay xaar mu dóor nga fay, waaye pour nga njëkk ko dóor moom loolay coow li, parce que Israël que ñi xam nga ni ginnaaw gi toll la, moo tax gars yi moom.
Xam nga Israël mi ngi bombardé Syrie, mi ngi bombardé Syrie de, saa yu ko neexee bombardé foo soob, te base Russie ma nga fa, ma nga fa. Maanaam Russie nag da doon réew moo xam ne dafa jubóog Israël. Waaw, ñoom ñaar dañoo jubóo lool, moo tax Israël mën na def lu ko neex te daanaka du mujj fenn. Russie boppam dafa bokk ci alliés yi gën a rëy Israël, alliés yi gën a rëy ci Russie Israël ci la bokk. Loolu moom sooy ba ñu xam ko de, alliés yi gën a rëy ànd ak Russie boo koy lim boole ci Israël, waaw, boole ko ci de, ci la bokk de. Maa def baas yi jot ñoo dem sax, Russie baas yam yaa ngi fa ne, baas yi ña nga fa, jotu retiré benn baasam, maa nga fa de, maa nga fa de.
Waaw Cheikh bi naka bu yaa jàmm, parce que loolu laa doon wax ma ni Iran ba xam du woo Russie ba xam ko ñu dimbali ko ci manifestation bi, parce que ñoom Russie am nañu quoi benn kii boo xam équipe boo xam quoi pour loolu kese la, pour manifestation kese la. Ba pare Iran côté boobu dañ kii quoi, maanaam ñoom dañoo concentré wu ci wàllu militaire bi, dañ ko fàtte sécurité bi, parce que boo dee xool quoi sécurité bi ay 4x4 civil quoi la ñuy wàccee ci gars yi ak ay yooyu noonu, voilà. Mais bu dee Russie moom dañoo am compagnie spéciale pour manifestation, parce que boo dee xoolee kii Kyrgyzstan, xaw ma Kyrgyzstan seen manifestation yi ba gouvernement bi sonné que Russie la ñu wax, waaye gars yi bi ñu xamee ne Russie yi ñëw, avant waa Russie di ñëw, gars yi façon nañ, ñëpp daw nañ. Russie yi daanaka bi ñu ñëwee fekk ñu fa kenn, ñëpp a daw. Arsenal bi ñu fa wàccee, arsenal boo xam ne jaay.
Ah, mën naa nekk de. Ay Iran moom daanaka jubluwaayam li ci ëpp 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 mooy armement rek. Daanaka day réew moo xam ne lépp lu muy def rek bu sañoon moo koy defal boppam. Ñoom daa mel ne noonu la ñuy dundee. Te bu amee lu koy Russie jàppale xanaa mooy armement ak ci technologie, xëy na xëy na technologie sax ñoom ñoo xarañ seen xëriñ bopp. Daanaka ñoom duggante wuñu kenn ci yenn yi mel ne seen, daanaka lu ñu am seen xarañte bopp lañ ko amee. Waaye loolu moom yaakaaruma ne ñoom lañ ko def, déedéet, yaakaaruma ko de. Te Russie itam gëwuma ne dana dugg ci lu mel noonu, yaakaaruma ko de. Waaw, yaakaaruma ne Russie dana dugg ci lu mel noonu de. Loolu kay ñoom ñoo koy jéem a régler seen bopp ak nuñ ko mën a régler. Te niñ ko mën a régler mooy waxtaan askan wi, dig leen lu kii, waaw, dig leen dal xel ba na fas yéene koo def nag. Te it xam naa réew mi metti na, buñ mënoon a négocier yenn yi daal ba seen kii bi mën a dundaat seen alal, xaalis bi, ndax xaalis moom ni ma ko déggee moom doy na waar lool. Maa ngi dégg naan 1 million ngay soog a am seenu dërëm, xaw ma 1 million dollar, 1 million ngay am seen xaalis bi soog a am benn dollar. Loolu dégg naa ko, mu wér na am déet, wala xaalis bu bari ngay yor soog a am, maanaam jënd lu am solo te doo ci jënd lu am solo. Ñoom affaire bi yàqu na lool, daanu na lool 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 lool, te sanction yi doon ko waral. Moo doon mooma daal xam naa dinaa jéem a waxtaan ak, xam naa réew yi moom ay noonu lañ, waaye nag pour ça jéem a xool ni ñu waxtaanee yenn sanction yi xaw a wàññi ko mooy gën, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, xam nga sëñ bi, àdduna bi yoon moo fi amul. Fi ne tey par exemple Iran bu daloon ci Israël, Israël day dem Nations Unies clamé ko, ñu daal di wote résolution des Nations Unies ne léegi dañ koy attaque, il faut moo tooñ nangam ak nangam. Bu ko defee àdduna bi yëpp mën a daal def benn armée dal ci kawam, yàq ab dëkkam, ni ñu ko defoon Saddam Hussein wala ni ñu ko defoon ci yeneen réew. Noonu la ñuy def ba Saddam Hussein demee côté Koweït, bi mu dalee ci Koweït noonu ñu def, àdduna bi yëpp dañoo dem. Sénégal gi sax yónnee na ay militaire, àdduna bi yëpp ay daje. Waaw, ñu ne moo tooñ, daal dal ci kawam, yàqam réewam. Loolu moo tax moom day xaar bañ tooñ ko ba nga xam ne nii kenn du mën a réagir, parce que dañuy xam ne moom Israël ko jëkk a dóor. Boo demoon Nations Unies it mënta wote naan nañ dal ci kaw Iran, du ko man. Loolu lay daw, parce que ñoom dañoo jekkoo àdduna ba pare. Moo tax booy xeex ak ñoom ci xel ngay xeex ak ñoom, mais boo defee sa bëgg-bëgg rek du baax ci yow. Boo ko des kooku di wax naan nii Iran bu déclaré woon ne am na arme nucléaire, dinañ ko def embargo boo xam ne nii daanaka dina métti métti goo xam ne dina ëpp sax. Fi ne Corée du Nord gi ngay wax nii am na arme nucléaire, mais Corée du Nord arme fi ne nii Corée du Nord métti na métti goo xam ne nii xëy na sax ñu bari jàpp nañ ne ñi ngi dund, ñi ngi lekk, ñi ngi nangam ak nangam, waaye bu ubbiwoon frontière am yi nii bàyyi nitam ñi ñu génn, léegi du dese kenn, léegi xottu réew moo fay des. Waaw, mais seen frontières yi ñëpp dañuy kar nit ñi di jàpp di yóbbuwaat ci biir ak a def lu nekk leen ñuy def, mais bu leen bàyyi woon ñu libre nii pour génn, defal leen ni passeport ñu mën a génn nii, xottu réew lay dese, ñëppay daw. Parce que doomu aadama yi dafa am lu mu bëgg daal. Doomu aadama dafa bëgg liberté boo xam ne nii day nekk ci boppam, mën a libre, am yëfi boppam, di dund dund goo xam ne nii bu gisee lu ko naqari sañ na ko wax, bu gisee lu ko neex sañ na ko wax. Waaye fi ne nii Corée du Nord boo fa nekkee critiquer moom jing xawma ko nu ñu koy waxati, seen waa ji turu naqari wi, critiquer ko moom kenn ñemewu ko fa moom, kenn ñemewu ko fa. Man mas na maa gis koo xam ne nii mas na faa dem. Waaw, waaye nee na réew ma ci boppam ñoom kii sax, par exemple koo xam ne nii tey bu mbokkam dee bu nii de ci il faut nga jooy wala nga jooy jooy lu boo ko deful ñu kii la créer la problème. Statut baayam bi wala maam bi ñi ma woo koo romb statut bi te kii yoo ko doo ko dem taxawoo fa màggal ko doo ko dem. Dund gu xaw a métti la ñuy dund de. Waaw, embargo bi dafa métti trop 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 ci ñoom sax, dafa métti trop ci ñoom. Par exemple ñaari Corée yi, Corée du Sud ak Corée du Nord, ñaari Corée yi ni ñu rawante ci wàllu économie dafa bari trop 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 sax. Waaw. Am maanaam négocier ak moom, négocier gi waa ji wax moom ki ñuy wax léegi, ki noonu sëñ bi doon wax léegi, négocier bi moom mooy jubóog Israël rek, signé accord Abraham bi. Waaw, ne ko duma la laalal dara, duma laalal dara. Waaw, am ubbi it say kii, ubbi it say société américain yi mën fee investir ci pétrole bi, gaz bi, am ci di ci am nga di ci am. Loolu daal mooy négocier bi. Loolu de kon nangu woon moom balaa déwén di nga yaakaar ne fii doonutoon na Iran moom. Waaw, fu ñu jaaran tilimal ko fa dinañ fa jaar pentiraat ko ba mu weex tal. Noonu rek dal de, loolu dong la de. Bu ko kenn di bu ko signé woon de balaa déwén, fu ñu jaaran tilimal ko dinañ fa jaar fa moom pentiraat ko ba mu weex tal.
Waaw, loolu laa doon wax sànq, loolu lay wax ni maanaam gouvernement Iran il faut ñu xoolaat que seen daanaka seen doxalin, il faut ñu oyofal, voilà. Parce que nit ñi tamit ka mënoo leen tëj, voilà. Parce que yow ka mënoo gis say kii quoi, say voisins ñun ñu am liberté di dem fu leen neex, ah, di dund, di bégee, di kii. Yéen nag ñu tëj leen, seen xaalis baaxul, seen dara baaxul, ba pare ah maanaam doon nooyu ka ñëwoo ka ñëwoo def dara tamit. Xam nga loolu tamit ka dafa xaw a métti, voilà. Ñoom foofu lañ defee erreur quoi, foofu lañ defee erreur. Il faut ñu teggi yenn mesures yi, il faut ñu oyofal.
Non, problème Iran amul ay avion, amul ay base. Loolu mook États-Unis yooyu dëkk yooyu dañ see bokkul àtte, ndax maanaam moom tey bu yoroon ay avion fan lay aw moo koy jaaxal. Ay mbokku jullitam la dend te kenn daan ko doo aw saw. Kon moom buy liggéey moom du liggéey ci loolu, ñoom nelawuñu. Moom lu muy liggéey mooy li sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni xeex mooy diir jam. Moom na nekk fi mu nekk te fu mu visé si kattanu Yàlla bëgg faa jam jam fa rek, fu mu mun doon si àdduna bi rek. Waaw, loolu moo man jàpp naa moo gën a efficace naawale avion, ndax avion nii nañ dem ba si kanam tuuti def na avion dootul naaw tiim benn dëkk, incha Allah. Loolu maa la ko wax. Moom nañ dem si seen tool foo xam ne maanaam avion de guerre yi moom daanaka dootu am solo. Waaw, dootu am solo de. Waaw, nit ñi nañ defar ay yeneen ay porte avion lañuy def si kaw jaww ji. Waaw, ba pare teg fa ay affaire yoo xam ne maanaam kenn waxuma la avion, boo leen jege ay nangami junni kilomètre, ay junni kilomètre ñu éliminer la.
Asalaamaaleykum sëñ Diouf. Xam nga sëñ Diouf du wër ne Sénégal kese, xam nga at état islamique boo doon wër fii àdduna ba mu daj, ban réew nga fi naa moo fi nekk état islamique bu dul Arabie Saoudite ak Iran? Maanaam réewi arab yëpp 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 laa la wax de, réewi arab yëpp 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 Arabie Saoudite kese kese moo ci état islamique. Waaw, te Arabie Saoudite mi ngi commencé négocier atte yu baree bare, ñu ngi koy commencé négocier di ko wàññi. Waaw, parce que bu dee état islamique bi kese bu comme bii nga xam ne nii mooy dox ci téere islam yii, amul benn peuple boo koy mën a teg mu attan ko fi ne nii, mënu ko. Waaw, parce que bu ci doon atte boo xam ne atte yi islam yi nga xam ne alquran ko atte kese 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 kese, beneen bu ci doon rek xalaat yi ay nit la yoo xam ne nii bañ koy xalaat di ko dogal ci seen jamono lañ ko atte, lañ ko xalaate ak seenu nit, seen peuple ni ñuy doxee, lu ci dul lu ci alquran wax rek. Waaw, te boo doon xool fi ne 70% yépp ci atte islam yi nekkul loo xam ne nii yàqu alquran lañ ko jëlee. Loolu moo tax fi ne boo ko doon def ci àdduna bi fi ne nii duñ ko attan. Même Arabie Saoudite ci boppam gii am na ci loo xam ne nii fi ne mi ngi koy négocier. Waaw, te bennam Arabie Saoudite ci réewi arab yi yëpp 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 moo ci état islamique, xanaa ak Mauritanie gii koy tuddoo te atte woowu ko. Mauritanie état islamique la, tuddoowu ko, moom la tuddoo mais atte wu ko. Bu passé boobu Iran kese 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 ci ajam yi nekk ci àdduna bi moo ci atte woo état islamique. Soudan tuddoo woon na ko fay atte woo ko. Waaw, léegi nag loolu moo tax bu ne du Sénégal kese, àdduna la, àdduna ci boppam ni muy doxee nii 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 moo attan atte état islamique. Waaw, bu dee bii nekk ci téere yi, xam nga nag bu dee bu ñu waxtaanee waat ay bu dee bii nekk ci téere yi moom àdduna bi ñuy dund nii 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 moo ko attanut.
Sëñ Mamadou Moustapha, ñoo ngi ziaraat. Waaw, man loolu nag moom ma ci jaaxal. Non, fu ma nee Sénégal, maanaam jeunesse bi laa, jeunesse àdduna bi ma laa, jeunesse bi, problème bi jeunesse bi la daal ak ñenn ci mag yi. Non, xam nga àdduna la Baye Mbaye waxoon, Baye Mbaye Jaxate, jamono day warangiku, ku toog ci looy warangiku noo mën a def warangiku. Maanaam sariatul islam dafa am loo xam ne alquran moo ko yaxal, am loo xam ni xadis, am loo xam ni maanaam nu ñu koy waxatee sax maa ngi koy fàtte, maa borom xam-xam yi ñuy wax, borom xam-xam yi ñoo ko génne. Te léegi am na loo xam ni amoon na te amul woon, am na loo xam ni tere woon nañ ko, léegi xam nañ ni dara nekku ci, am na loo xam ni tere woon nañ ko ba tey xam nañ ni daraa ngi ci. Maanaam àdduna bi soppi gu mu soppaliku tamit, maanaam nekkul ni maanaam la sama sëñ bi wax rek guux di yàbbi. Xam nga li waa Arabie Saoudite dudd 100%, loolu boo ñëwee da koy imposer waa Sénégal 100% du dem. Boo ko defee parce que bokku leen fi ngeen juddoo, bokku leen lu ëpp, bokku leen ci xalaat, bokku leen yi aada yeeg cosaan yi. Loolu yëpp lu ñu war a seetaat la comme ni nga ko waxee noonu. Mais problème bi mooy maanaam ñun ni ñu ëpp ci ñun ni ñu bëgg a dundee mooy li ñu tubaab bi tegal, mooy nekk mbaam xuux, maanaam def lu la neex. Yow dund nga Italie, du xam nga li nekk si àll, maanaam dund comme dund njaay àll yooyu, maanaam dafa ñu dominer tey. Boo ci yeewoo, boo ci liyee nii juddoo ba màgg ci nii, maanaam da ngay dem ba dootu def daal li ma waxoon keroog rek maanaam.
Waaw, jërëjëf nag moom yaa ngi jàmm. Non, an ko guerre avion ka moom moo gën a efficace que sànni missile. Maanaam nga toll sa biir réew di sànni missile, non, avion ko dem ba jàkkaarloo ka fi nga bëgg ka dóor ko fa. Waaye ko bokk tak yi nga xam ne da ngay sànni missile ka di ko kii di ko wetal ka ñii di ko kare, ñii di ko kii fi muy jaar fii, ñii di wàññi doole jeeg, ñii di def lépp ka bokkuñu. Parce que boo dee ko ka guerre Iran kii Israël bi, waaw, soo xoolee ka dóor yi Israël dóor ka moom moo gën a dal ka yi kii dóor Iran dóor te moo gën a def effet. Et waaw, parce que soo dee xool ka li Iran dóor sànni ci bâtiment yi lay dal, ay bâtiment, ay kër, ay immeuble, voilà. Mais Israël day naal avion ba xool ni diwa ngi fii, kii fii lépp ka mën ko fa tëj, voilà. Parce que mënuñoo bokk. Mais moom am na genre avion yoo xam que soo ko amee, que nouvelle génération yoo xam soo ko amee, maanaam waa réew mi bañ ak ñàkk bañ da ngay jàll. Ah, mais Israël ka day violer espace jàmbur ko di ci jaar di jàll. Te la moo tax Iran ka mënu koo def, parce que avion yi kii yor Israël yor ka moom moo gën a mucc ayib ka moom moo gën a méngoo jamono ak yu kii yore Iran yore, waaw. Parce que am na si yoo xam que sur la défense ka pour mu gis ko du yomb, ba pare gaaw na yenn gaaw yi ak sori na sori yoo xam pour mu gis ko du yomb, voilà. Mais mag soo ko bëggee calcul ci sànni missile kese, voilà, loolu du guerre quoi.
Waaw, xam nga boobu daanaka état Sénégal daanaka France la rek. Boobu xam nga état kii bëri, africain yi bëri amuñu choix, voilà, parce que amuñu indépendance quoi, moo tax voilà, par force quoi dañ cee dem, amuñu woon choix quoi, moo tax voilà, par rapport ak léegi quoi, par rapport ak léegi. Njëkk moom daanaka africain yi lu tubaab bi dugg dañ ciy dugg, lu tubaab bi dañ ci dugg, mais léegi moom changé na. Tubaab bi ka buñ fi kiyee seenu guerre ka ñoo xam ci kenn du leen ko guerre la, ñoom ñoo koy guerre seen bopp.
Waaw, loolu nag moo tax mooy guerre amul, guerre mondiale amul woon rek. Tubaab yi ñoo Europe ñoo doon xeex ak ñeen ñi rek kese, loolu la. Mais gëmloo nañu gëmloo goo xam ne du dëgg, te boo seetlu da ngay jàpp ne dëgg la. Ñëppay wax guerre mondiale, guerre mondiale, ñenn ci nit ñoo xam ne loolu ay kàcc la. Waaw, moo tax damay wax ne ñoom Yàlla nañ guerre ñoom seen biir. Lii ñu def di def yenn dëkk yi di leen rey mel ni duñu ay nit, ñoom Yàlla na Yàlla jaxas seen xol ba ñoom seen bopp ñoom ñu xeex. Bu boobaa nag àdduna bi am jàmm. Bu ñu xeexee ñoom ba jeexal ba fee, ñii dund dund, ñii dee dee. Waaw, comme dund ak dee moo fi ne kese, man moom loolu laa gëm.
Salaamaaleykum, nuyuwaat naa leen baax di leen ziar. Pourtant sëñ Moustapha, loolu état islamique maanaam ngay doxee si àtte l'islam, pour man lu réew mën a doxal la, maanaam aussi lu citoyen réew yi mën a accepter. Mais dadi boo ko tegee sa réew, ñoom nitu seytaane yi ñoo la dul may jàmm. Mais islam lépp loo xamante ni tere na ko doomu aadama, loolu dafa fekk mu gën si moom. Donc muy lu muy naan ak lu muy lekk ak ay jëfandikoom ak bépp jëf bu muy def ak loolu yëpp, pour man état islamique luy indi jàmm la si réew. Mais dadi kay boo ko appliqué sa biir réew, boo ko appliqué sa biir réew, ñoom nitu seytaane yi nga xamante ñoo jiite àdduna bi léegi ñoo lay diaboliser, duñ la may jàmm aussi, dan lay buntu xataal daal. Aussi maa ngi dégg ñu naan Arabie Saoudi état islamique la doon doxi, mais léegi mi ngi commencé yolomal état. Ñoom Arabie Saoudi ka fa nekk si waaw seytaan yi lay dox, muy MBC, waaw seytaan yi lay dox. Waaw, ndaxte bu fekkoon ni doxul si waaw seytaan yi, am na ñu ko fa jiitu te xalaatuñu ko woon doxal. Nekkul ni que ni population ba ñoom ñoo ko xeex wala Arabie Saoudite ma soo dégg ñu ne dañ manifester parce que lii lañu bëgg ñu dindi ko si réew mi wala si diine ji wala lii ak laa. Ma soo gis ñu koy manifester, masul am. Dañuy jékki-jékki rek ñu ni donc dindi nañu plus de 1000 xadis, donc léegi tere, léegi may nañu ku mu neex nga muuru si yenn lieux yi, ku mu neex nga bañ muuru. Par rapport ak Iran, ñi ko fay xeex naan lii dañ ko ba war a tegeeg yooyu, loolu ñooñu nitu seytaan yi ñoom ñoo nekk seen ginnaaw pour bañ réew ma nekk si jàmm. Loolu la. Amul benn réew moo xamante ne état islamique ñoo ngi doxal état islamique, États-Unis di la bàyyi ngay dox si, maanaam nga nekk sa jàmm. Amul si benn réew, amul si benn réew, amul si benn réew. Pour wax la, Ben Salman bi ñu ko laajee ni ko yow est-ce que da ngay tere muuraay affaire yooyu, dafa li mu avant mu koy daganal si yenn lieux yi, li mu njëkkoon wax mooy que ni loolu nekkul ku ni forcer leen, ku mu neex nga muuru, ku mu neex nga bañ muuru. Loolu la Ben Salman waxoon. Léegi nag si la jël décret que ni yenn lieux yi ku mu neex nga muuru, ku mu neex nga bañ muuru, te dara du la si fekk. Pour wax la loolu la. Mais diine l'islam lépp lu mu wàccee si kaw jaam bi dafa fekk mu gën si moom. Lépp lu mu nu tere, lu mu nu xaraamal, doo fekk baax si ñun. Lu mu nu daganal si ñun, doo fekk mu baax si ñun. Mais dafa di nitu seytaan yi seen bopp ñoo dul bàyyi état islamique yooyu di doxee comme ni ñu ko bëggee, ndaxte ñoom bu nu sañoon ñëpp a yàqu, bu nu sañoon seytaane di gën a kontaan, bu nu sañoon seytaane lépp loo xamante ni doomu aadama bi mi ngi koy doxee pour mu am accès si moom, dinañ ko defloo doomu aadama bi pour seytaane am accès si moom. Mais bu fekkee ni am na loo xamante ni doomu aadama bi da koy jëfandikoo wala daf koy melewoo, seytaane du am accès si moom. Jigéen buy muuru, seytaane du am accès si moom, non. Kon c'est-à-dire que loolu yëpp ñuy dindeeg yooyu dafay fekk dafa fekk que ni ñoom li ñu bëgg mooy seytaane am accès si yenn nit ñi. Loolu kese la, mais du leneen. Moo tax États-Unis ak ay Israël yi bi duñu nangu ay état islamique. Loolu malgré que am na ay état islamique yoo xamante ni ñoom ñoo leen créé naan état islamique, état islamique, fekk ñooñu duñu ay état islamique, ndaxte ay état islamique am na loo xamante ni doo ko doxalee. Doo fekk koo xamante def loo dara nga faat ko, doo fekk koo xamante ni bokkul si yow nga ni da ngay bokk si man par force, ndax diine pour man doxewul noonu. Te loolu yëpp ñoom ñoo ko créé pour salteel diine l'islam.
Ñoom instant benn diine moo leen jaaxal actuellement ni muy diine l'islam kese. Boo gisee internet bi ñu génnee nii, téléphone yeeg ñu si veillé tout le temps, ndaxte bëgguñu ñuy nafar ba Alxuraan di nekk suñu dënn, bëgguñu ko. Am na benn kilifa diine bu ko doon wax ni ñoom seen muxaawala fii ak 2030 mooy que ni benn doomu sénégalais Alxuraan dootu nekk si dënnam. Mu ni c'est le kilifa gi ni na ngeen moytu réseaux sociaux yi ak yooyu te ngeen nafar. Waaw, li ñuy nitu seytaane yi li ñuy doxal nii yëpp fii ak 2030 mooy que ni doomu sénégalais bañ a mokkal Alxuraan. Mais Iran stratégie bi mu jël di yolomal diine jeeg yooyu, loolu yëpp li ko waral mooy que ni wàccee tension bi nga xamante ni moo am si réewam. Maanaam dafay actuellement nii Israël ak États-Unis li seen bëgg-bëgg mooy que ni population bi jàppandu si dara ba daaneel nguur gi. Ñoom loolu lañ bëgg, moo tax ñu jafandiku si loolu. Léegi xoole, imagine toi tey bi ñu demee ba daganal que ni léegi ku mu neex nga muuru, ku mu neex nga bañ muuru. Léegi fa la ñu jógee côté économique ba la ñu dugg dem si commerçant yi pour wax la ñoom fu la songee nga yolomal foofu dañ fay jógee dem si beneen côté. Loola ñoom daal dinañ def le tout rek ba créer le problème, dina def tout ba créer le problème, waaw.
Xam nga sëñ Youssou, Yàlla lu mu teg doomu aadama rek lu mu attan la, parce que moo bind doomu aadama. Mi ngi mel ni ko oto bi ki ko defar rek lu mu ci bind ne nangami ton lay yëpp attan na loola. Kon Yàlla lu mu teg doomu aadama attan na ko. La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Waaye ate yii di ate islam daf ca bari loo xam ne nii alquran andiwu ko, ñu da koo andi te mënatu a nekk. Xam nga fi ne téere fiq yi ñu doon jàngee dañuy wax ne maanaam nun ni kii bu dessin nit nekk, maanaam néeg bu dessin nit nekk, malaaka yërmande du fa wàcc. Dèjà léegi boo xoolee photo yi yeeg yëpp, daanaka boo xoolee téere fiq yu njëkk yi dañ koy araamal di ko tere. Mais bi nga demee ba nga xamee ne nit ki mënatut a ñàkk photo wu ndax carte d'identité ak passeport, dafay dem ba léegi il faut que rek borom xam-xam yi àndaat daganal loolu. Waaw, comme ni ñu wax nii ne kër gu xaj nekk islam malaaka yërmande du fa wàcc ak nangam nangam, yooyu yëpp fi ne nii dafay am yoo xam ne nii nekkul ci yaxam alquran te ci diine ji la ñu koy àtte woo ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nag farlu doomu aadama, farlu ko borom xam-xam yu njëkk yi la. Il faut que ñu am borom xam-xam yoo xam ne lu nit dañuy farlu seen àtte yëpp ñu xool ko, setantal ko ba xam lii lu ñu mën a kii la, lu ñu mën a bàyyi la wala lu ñu mën a jàpp la. Waaye lépp lu ci di yaxab alquran wala muy xadis bu wér céng boo xam ne yonente bee ko wax moom, loolu nit mënu ci dara moom. Waaw, waaye li nga xam ne xalaati doomu aadama kese kese la woon nag moom ci seen jamono lañ ko xalaatee ak seen temps. Boo ko bëggee na teg fii du dem, boo ko bëggee na teg nit ñi mënuñu ko def, duñ ko dund sax, dañ ko du nangu sax.
Waaw sëñ Moustapha, non xam nga maanaam diine l'islam pour man am na loo xamante ni dafa ni fàng ni dàng borom xam-xam yëpp si bokk ànd, maanaam ñëpp si bokk ànd, malgré que du lépp, mais am na loo xamante ne ni comme ay almaratu kullu awratuma bayna kafay wala yaday, loolu borom xam-xam yëpp si boola bokk ànd ni jigéen léppam awra la. Pour wax la exemple laa joxe quoi, am na yoo xamante ni si diine l'islam te état islamique di ko doxal, loolu dafa nekk loo xamante ni ñëpp si d'accord, maanaam nekk lu terre à terre. Comme Iran ni mu araamale woon, ni mu teree woon cetu karawu jigéen di feeñ, loolu ñëpp si bokk ànd si diine l'islam. Maanaam comme façon yi laay wax quoi, kuy ay ku rey nit ñu rey laak. Te pourtant États-Unis ñoom dañuy am na seen ONG yi, am na ñoo xam dañuy xeex loolu si diine, dañuy xeex loolu si yenn réew yi pour ñu dindi peine de mort. Te ñoom seen état yi am na état yoo xamante ni dañuy ba léegi dañuy doxal peine de mort pour wax la. Te ay peine de mort yi yëpp diine l'islam da ko indi. Foofu laay waxee quoi, mais pas ay yenn détails yu sew yi naan wuute nañ si lii wala wuute nañ si laa, loolu quoi. Mais am na diine, am na réew yoo xamante ni lu jëm si wàllu diine ñoom ñëpp ci bokk commencé ànd.
Non, man nag sëñ Youssou, Arabie Saoudite moom seen islam gi xañ na mën nañ seen bopp rek ak it tubaab yi far nañ leen, waaye dëgër na. Islam moom bu demee ba jigéen amul droit dawal oto, xam nga léegi sax ko ne kii nañ ko, amul droit nekk journaliste, baatam du jóg, amul droit Tukki moom dong te àndut ak jëkkëram wala ku mu xaraam, ku ko xaraam ak yu demee noonu. Dafa mujj dafa xaw a kii daal, dafa xaw a na dang ba mu ëpp dëgg, dang na ba ëpp. Man loolu laa gis man ci ne ma gis nag. Waaw, tëgg ma ko fenn nag ci diine, dama ko gis rek ne dang na ci jamono ji ñuy dund. Nga jàpp jigéen wàcc ko ci kër rek ne du génn, dafa métti daal, dafa métti. Te loolu am Arabie Saoudite nag moom seenu jigéen moom gis ko moom yombut.
Waaw, sama gars yi, sëñ Youssou ziar lépp taw fa, alhamdulilah, tabaarkalla, sëñ Mouhamadou Moustapha. Waaw, loolu nag loolu mooy problème bi. Xam nga maanaam feebar gi ñuy feebar moo yàgg quoi, te faju moo tax léegi maanaam ñi ëpp si ñun tey alxuraan moom li ma wax rek, ñi ëpp ñi xamuñu. Nit ki nag bu xamul te nangul déglu ko xam day am problème. Yàlla moom lim ñu teg yëpp attan nañ ko. Léegi nag mooy yow jullit bi, est-ce que yow xam nga ni da ngay gis li may doon fa, da ngay dégg ñaan la sëñ Abdourahmane Lo radiyallahu anhu da doon naafi rek kaamil, nga dégg ñaan la diw da doon fanaane julli, mu lay yéem quoi, yow nga mu lay yéem. Pourtant waru laa yéem de. Man de gis naa ñoo xam ne da ngay dëkk ak ñoom, maanaam yow da ngay nelaw ba yeewu bay tuur ndox, gis leen ñu nekk seen portable, booy julli fajar ñoo ngi seen portable, julli ñu defuñ dara. Léegi kooku lu ko wuteeg sëñ Abdourahmane Lo dara? Sëñ Abdourahmane Lo dafa jël mbiram jaay ko yàlla, kii jël mbiram jaay ko seytaane kese. Léeg-léeg lu demee noonu lay demee nag, maanaam ba yow liñ lay tere nga man ko bàyyi, sa diine tere la ko, nga ni noonu, ndax lan sa bakkan nga tàmmal lu bon ba lu bon gën a la lu baax kese.
Sëñ Diouf, loolu nga wax de dëgg la. Man de sama bopp laa ko xamee. Man de ba mu portable léegi tax na ba daanaka li may jàngal Quran, daanaka mën naa ne kaamil bi ma tàmbalee balaa jeex day yàgg. Te day ba portable bi amagul de, wax dëgg yàlla moom dama daan jàng bu baax a baax a baax ba surtout bi ma nekkee ci àll bi nag. Ma nekkee ci àll bi moom, su ma wàccee damay sëgg ci alquran ji di jàng nii. Waaye day bam ay mbiri portable ak internet yi xewee léegi, wàññi na ci lu baree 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 bare. Loolu moom dëgg la moom. Portable moom bari na lu mu yàq ci lu mu jël ci noonu lu baree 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 bare. Waaw, parce que doomu aadama nag àdduna daa ubbi ko léegi, doomu aadama moo bëggatul dara lu ko ëmp, bëggatul dara lu ko ëmp nag, loolu lay problème. Léegi nag li xew ci àdduna boo ko bëggee xam nag, boole ko jàngal Alxuraan ak jaamu yàlla moom, diggante moom dina am lu ci xaw a lu ci rëcc moom. Loolu moom dëgg la moom, li nga wax nii dëgg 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 gu wér ci nga la moom. Bëgg-bëgg yi nag wute na, waaw, parce que ñooñu ngay wax moom bëgguñu woon dara àdduna, bëgguñu woon tabax yu rafet, bëgguñu woon oto yu rafet, bëgguñu woon yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow nag fi ne yaa ngi nii bëgg lu da ngay bëgg am kër gu baax, oto bu baax, portable bu màgg nga jënd beneen, boole ko dépense yu cher bay bëgg dee. Ñoom nag dañ daan bay am seenum saq def ko fee daal libar seen bopp bala ñoo amati kii moom taw. Li ci des yëpp seen dund mën nañ ko def jaamu yàlla. Waaw, amuñuy portable, amuñu dara, jàngal Xuraan ak jaamu yàlla kese ba nawet jotaat ñuy bay. Ñun nag ñun daanaka bët bu set yaa ngi da ngay daw ab dépense boole koog di dawal àdduna. Loolu la métti na daal, métti na daal, xam naa moom métti na moom, mënta yem moom, jamono yi moom moo bokkul, mënta yem, loolu moom am na moom.
Waaw, sëñ Moustapha, loolu ñoom ñi defar affaire yi nii, ubbi réseaux sociaux yi mu bari lool. Man de WhatsApp laa am ak YouTube, lijjanti ma beneen nag, beneen lijjanti ma ko. Man Modou boog sama bopp laa man moom WhatsApp laa am ak yu seetaan YouTube. Te am na sama heure tëdd bu jotee 10 heures 10 heures ndangam, teg naa sama portable yi déglu ba nelaw, jeex na. Ah, waaye moom noonu laay def. Waaw, mais kantaan nag maanaam bëgg maanaam lu Instagram ak Twitter ak maanaam bagage yu bëri nga jël defal ko sa Facebook ak maanaam lépp nga bëgg ci concentré. Mais loolu est-ce que yow sax di nga am sa jot bopp yow, sa bopp? Waaw, est-ce que di nga am sa jot sa bopp yow? Ndax maanaam da nga dem ba maanaam tey bu fekkee sax comme ni ñu ko defee nii sax baax, ndax lii xam-xam la te jàpp naa buy jariñ la, buy jariñ comme ñuy nekk di traité nii. Mais fi muy gën a xoromoo mooy nga nekk ci loo xam ne daanaka ak kese la, foofu nag lay nekkee benn affaire. Waaw, foofu moom leneen lay nekk te doo koy. Waaw, ndax li ñuy def nii sax boo si jubloo jaamu yàlla am ko ci, jàpp naa ko ci. Waaw, mais bu nekkee leen nag moom da lay doon kese la. Loolu kese mooy suñu di différence. Ñun moom dañoo jël suñu lépp jaay ko iblis te yëguñu ko. Ku ñu dégg da ngay def lu baax ñu ndeysaan. Waaw, jàng ah gars yi de ñoo ngi am na ñoo xam ne moom dara du leen yàqal dara, waaye léegi nag dina leen wàññi. Te boo seetloo da nga xam ne lii moo tax defatoo lii. Waaw, lii ngay def si jot bi nga may portable bi, maanaam moo xëcc sa jàng gi nga doon jàng alxuraan wala wédd gi nga doon wédd moo ko wàññi. Non, mag ña moom nañ doon dundoo ñoom yàlla kese lañ concentré li jënt ju leen. Ñun nag Maanaam dañoo war a jaamu Yàlla suñu kéemtalaay kàttan te boole koog liggéey yi nga xam ne nag maanaam mooy wasaayil yi nag ñu xam nuñ ko war a dundee. Léeg-léeg ñu bëri nañ dañuy ëppal ci affaire yi ba dañuy jël seen lépp def ko ci. Te su boobaa nag mën na laa indi problème, da ngay gis sax koo xam ne dañ koy dàq ndax téléphone fa muy liggéey ak tubaab, xam nga yooyu day xaw a xorom.
Asalaamaaleykum groupe SN, na ngeen def? Xam ngeen soo ñëwee tribunal bi ne Ndakaaru fii, tribunal bu mag bi, ñaari tribunal ñoo fa ne, tribunal état laïque ak tribunal l'islam. Waaye gars yi ci tribunal yoo xamante ne sariya yu ñu tubaab bi tegal foofu la ñuy dem, du ñu dem ci tribunal bee, ndax xam nañ ne su demee ci tribunal boo noonu conséquence yu leen ciy fekk. Ba ci wàllum miiras, man dëkk yi ma fi gis ñuy doxal l'islam dëgg-dëgg, benn Arabie Saoudi, ñaar Iran, ñetti Indonésie. Indonésie képp tamit moo fi nekk dëkk boo xamante ne 100% musulman. Loolu Indonésie kese moo ko fi nekk. Kon kantaana kon affaire peine de mort la dëkk yu bëri dañ koy def, lu mel ni États-Unis, Russie, Chine. Waaye dëkk yu ko appliqué ci dëkk nasaraan si ak dëkk yahudi yi, dafa nekk dëkk yoo xamante ne dafa bëri criminel. Dëkk yi dañoo bëri criminel, ndax léeg-léeg nga gis ci criminel yoo xamante ne sax dañuy rey benn, ñu condamné la at yu bëri ñu génn, ñu reyaat ñaar, ñaareel yoon, ñu condamné leen at yu bëri ñu génn. Nga gis ci koo xamante ne su reyee benn yoon moor lañ koy condamné, ndax ci anam bu mu reyee nit kooku quoi. Ndax foofu noonu ngay gis koy rey nit koo xamante ne fekk dafay jàpp nit ki dàggati ko comme kuy dàggati yàpp wala sandiis ko. Loolu noonu yëpp dañ ko fay gis wala dibi ko. Léegi bu ko defee loolu mooy suñ la jàppee mënut a bokkal ak koo xamante ne dafa doon nit goon wala jàmpaak.
Waaw, même tubaab bi ñu fi nekkee sax dañu daan am tribunal kii jullit, ay xaadi dañ daan fal ay xaadi, mais nag dañ leen daan limité. Ah, dañu sañu ñoo dagg loxo, sañu ñoo rey, mais nag dañ leen di àtte ci jullit yi ci seen i sëy ak seen i miraas ak seen i problème yooyu yëpp dañ ko daan am. Ah, jullit yi tubaab bi dañ ko daan am xaadi. Ah, ba léegi nit yu bare bari boo bëggee ñu àtte la ko ci islam, mën nga ko àtte, mën ngaa dem ci imam ba mu wax la ci islam wax, ñu naate ko ci bu leen neexee. Waaye rek nit ñi loolu arrangé wu leen, li ci ëpp loolu arrangé wu leen.
Ñu ngi ziar audio bi nag. Dëgg Yàlla, Iran itam seen manifestation yi leen def ëpp lool nag, taal juma moom ëpp na lool lool lool. Te maa ngi gis benn juma boo xam ne noonu lañ ko taale. Iran daal dafay xew, doy na waar lool lool sax moom. Dama xam ne ab jullit bu ne ba xalaat fekk juma nem ni ko teel taal ci affaire politique kese, ñaaw na lool de moom.
Maa ngi siyaar. Iran de manifestation yi ñu ci bari duñ ay jullit. Yàlla xam na dañoo rax rax gu métti. Waaw, rax gu méttee méttee métti moo tax kon ci jàpp rey rek. Waaw, buñ sax sonn, kon ci jàpp nañ ko rey xëteet jur sax di sonal sa bopp.
Waaw, Iran loolu moo ko sonal, loolu moo ko sonal. Iran frontière yi mu yor yëpp benn baaxu ci, ñi ko wër ci frontière yëpp benn baaxu ci. Bu dee Turquie, Erdogan moo fa nekk ay warkat la. Azerbaïdjan moo Israël noonu, Afghanistan waxi nopp, Pakistan waxi nopp. Iran réew yi ko wër yëpp ay noonu boole ko Kurdi yooyu itam man xam naa ñoom itam seen affaire franchement jaaxal na. Coow lu ne ña nga ci, coow lu ne ña nga. Gis naa benn vidéo boo xamante ni ay combattants yoo xamante ni Irak googu lañ jóge woon, yor seeni arme di dugg biir Iran. Moom daal doy na waar daal. Jullit ñi daal man xam naa daal li leen yonente bi jàngale li nekk dem wuute na lool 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 lool. Li ñu nekk dem yonente bi jàngal leen ko, wanu leen ko, doxewuñu ko. Xam nga nag seen doxinu bopp la ñu yor, waaye daanaka war gi fi mu ëpp fi mu doon ci réewi jullit yi, surtout réewi arab ñoo yàq àdduna bi yëpp. Ñi ngi wax Amérique, waaye Yàlla xam nañ boo xoolee Arabie Saoudite, Qatar ak Émirats arabes yi, li ñu yàq boo dee xool sax Amérique yàqu, ñoo leen gën a bon fuuf daal yoo xam ne.